Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di santaat bu baax seen safook télévision Lamp Fall ak rajo bi, waaye rawatina seen émission bi di Jazbul Murid. Di ziar bu baax a baax Serigne Touba, Serigne Mountakha Bachir Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall Jëmb, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye it di sof si ziar boobu, di ñaanal ak ziar Serigne Momar Talla Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi toog jotaay Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Bintou Fall mi toog jotaay Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye nag di dollee ñaanalaat Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, sunu sang bu tedd boobu, sunu borom dolli ngërëmam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Xam ngeen ni nag kon jotaay bi dellusiwaat na, di si ziar bu baax a baax sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, fas yéene waxtaane ki nga xam ne moo waral lépp, di soxna maam Seynabou Ndiaye, di kon waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni bis biñ ko taxawal ngir mu sant si soxna Jaaratullahi Mariama Bousso Cheikhul Khadim. Ñu koy waaj bu baax a baax 10 fan ci weeru mars ca Touba, dëkk bu sell ba, waa Ndar Fall di ko taxawu am tawfeex googu. Ñu dalal si Serigne Saliou Ndiaye mi ñëpp xam ci xam-xam bu bari bi, macha Allah, yàlla na ko suñu borom sàmm. Waaye am mbégte it dalal fii Serigne Saliou Diop mu baax mii nga xëy ni incha Allah dinañ si gën a yaatal si kanam incha Allah. Waaye it si kanam ñu fas yéene ànd ak Serigne Lamine Thiam mi nga xamante ni moom it ñëpp xam nañ ko ci kër gi, di jàmbaar lool. Waaye di si ziyaaraale bu baax soxna Soda Seck mi nga xamante ni mu ngi teew si jotaay bi. Sëñ Mamour, ñu ngi lay ziar di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey ñu fas yéene waxtaane sunu maam Seynabou Ndiaye.
Tabarakalla, waaleykum salaam, sëriñ Aline Badara Ndim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzila xalxa wa rasaaya wa jina wa saytaane wal balaaya maa balaayi wa maa amraadi wa birida tanxaalu li aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp fii ci seen télévision Lamp Fall ci tey jii di talaata, ngeen baaxoo ànd ak ñun Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal baax sunu yaakaar Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Bachir mi fi nekkal Sëriñ Touba, sunu borom doolu ko fa yàggal baax tamit ak wér.
Amiin.
Noo ngi sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko ba lim naal ngir liggéeyal ko Sëriñ Touba lépp yàlla na sottee fi loxoom, ba mu sumb yeneen naal te ñaan ko ak moom. Waaye di ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom mu doolu ko fa yàggal baax, wéral ko ba lim naal ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall lépp yàlla na sottee fi loxoom, ba mu sumb yeneen naal te ñaan ko ak moom. Waaye ni nga ko waxee léegi rek, di ñaanal baax mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Waaye di ziar bu baax a baax na Serigne Talla Fall mi nga xam ne tey moo fi wutu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi bu baax te wéral ko. Waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne tey moo fi jëmmi Serigne Modou Ablaye, di ñaan Yàlla sunu borom doole ko fa yàggal baax a baax te wéral ko. Waaye mboolem seenu njaboot, ñoo ngi ñaan Yàlla sama borom dolli leer jëmm ju tedd ju Serigne Modou Ablaye Fall Ndar nga xam ne liggéey na lu rëy ci lislaam, àddina bépp man koo seede. Di ñaan Yàlla mu dajeek waajuram wa Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak maam di maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridina. Waaye xam nga ne ni nga ko waxee, sëñ Aline Badara, tey nag ñu indi ci jotaay bi Serigne Saliou Ndiaye Ndar Fall. Moom ñëpp miin nañ ko kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, di ko xam ne sëñ Modou Ablaye moo def ci moom lépp wax dëgg. Waaye sama borom def taw feex nag ci jëmmam ji sëñ Modou Ablaye boole ko ak Serigne Cheikh Bintou Fall, mu jàmbaar jooju nga xam ne tey moo fi wutu sëñ Modou Ablaye, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér comme ni ñu ko waxee, ak mbooleem rakkam yëpp nag.
Waaye ànd ak ci jotaay ba tey itam Serigne Saliou Diop. Serigne Saliou Diop moom nag ñun ñëpp ñu xam ko, moom tam di jàmbaar yoo xam ni gëstukat la, waaye tamit léppam di kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Tey ñu fas yéene waxtaane jëmm ju tedd ji nga xamante ne bii kenn mënta tudd maam Cheikh Ibrahima Fall te tuddoo ko, muy maam Seynabou Ndiaye mi nga xamante ne bii mooy ndey maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tey ñu fas yéene ko waxtaane. Xam ngeen ne lépp rek ngir bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar wax na ne soxna maam Seynabou Ndiaye lay sant, moom mooy sant maam Soxna Jaara, te loolu mooy li nga xam ni moom la daan wax ci ay kàddoom bañ miin ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm ak salaam di le 10 incha Allah bii di ñëw, tàmbali le 10 mars, ñu koy def foofu ci Touba, ci Madiana, kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Di ñaan Yàlla ñu fekke kook jàmm. Ñu fas yéene waxtaane comme sëñ Alioune Badara ni nga ko waxee, maam Seynabou Ndiaye di wayjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, waaye ñu am ci ay gan yu tedd nag yoo xamante ne bi ñoo fas yéene def jotaay bi tey.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Kon ñu dalal Serigne Saliou Ndiaye. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aouzu billahi samil alim min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata lazina an'amta alayhim, ghayril mahdubi alayhim wala daalin, amin. Jërëjëf sëñ Modou Mamoun, jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ko def ni ngeen ko waxee rek, mooy te kenn mënta tàmbali te tuddoo ki nga war a tudd, ndax Alxuraan moo ne wa aatul buyuuta min abwaabiha, na ngeen dikkee nekk seen bunt ya. Kon dañuy sof suñuy nuyoo ci nuyu yooyu ngeen nuyu sëriñ bi, muy sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Muntaqa ibnu Cheikh Modou Basir, al xalifa al aama lil muridiya, ñaan sunu borom yàggal ko fi ak njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp. Ñu ñaanal bu baax tamit sëñ Cheikh Jëmb, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Waaye ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Sidi Muxtaar, sunu borom doole ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaan tamit bu baax sëñ Mudu Moustapha Fall, muy sëñ Mudu Abdoulaye Fall Ndar, te mu gën a siiw ci Cheikh Mudu Abdoulaye Fall Ndar, ñu ngi ñaan sunu borom doole ay leeram bu baax te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal bu baax sëriñ Mor Talla Fall, di xalifatu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, sunu borom yàggal ko fi ak njaboot Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Noonu la ñuy jotale nuyoo akub siyaar jëme ko ci sëriñ Cheikh Bintu mi toogee jotaayu sëñ Modou Abdoulaye Fall. Ñu ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi ak njaboot sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Sëñ Ibrahima.
Jërëjëf sëriñ kon Saliou Ndiaye. Sëñ Saliou Diop, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Wa bi kitabati rabbi rabbi kulla mutalihin li wajhi rabbi, wa bi kalaamiya wa bil isaara ihdi muridan yatlubul inara. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi yëkkati ay kàddu nuyoo ak siyaara di ko jëmee ci ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Touba tey, mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal saa borom fan wu gudd ànd ak wér. Ba naa lii mu naan ngir liggéeyal ko ak Cheikh Ahmadou Bamba ci torub lislaam, suñu borom dëpp ko kàttan may ko wér. Di ko ñaanal itam ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall, mooy Serigne Cheikh Fall jëmm, mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di siyaare bu baax a baax a baax ki nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, muy Serigne Cheikh Bintu, saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di yëkkati ay kaddu rek, kaddu yoo xam ni di siyaar mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di leen jaajëfal bu baax Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, Serigne Aline Badara Ndim ak Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ni moom la ñu seqal jotaay bi. Di fi toog toogaayu nag Serigne Souhaïbou Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ñaan saa borom it mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene gi mu am ci liggéey bi saa borom mottali lépp te mu ànd ko njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Ñu ngi delloo kaddu gi.
Jërëjëf Serigne Saliou Diop, di la ziar bu baax a baax kon si kàddu yi am solo yooyu ni nga ko waxee. Mboolem njabootuk Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp ñu ngi leen di ziar, tàmbalee ko si Serigne Cheikh Bintou Fall, waaye it di jaare si jëmam ju tedd jooju, di ziar bu baax a baax Serigne Souhaïbou Fall mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni yitte gu bari def na ko si jotaay yeeg wàccaay yu màggal gi.
Ak bisu xasaayid yi nga bis bi nga xam ne moom la jagleel xasaayidu Serigne Touba Xaadim Rasul yi, di bisu ngontum xasida bi mu fas yéene def incha allah. Loolu yëpp si màggal gi incha allah di nga si ñëw, sëñ Saliou, mu gën a yaatu. Gannaaw bi ñu ëlbatiku waatee sëñ Mamour jëm si Serigne Saliou Ndiaye, bu ko defee tijjul ñu jotaay bi, sëñ Mamour, si soxna maam Seynabou Ndiaye, ma bàyyi nga dugal ko.
Waaw, xam nga sëñ Aline Badara, dama waxoon léegi ci tàmbali bi rek ne jamono dafa jot, dafa yegsi ci ñu war a waxtaanee waat maam Seynabou Ndiaye. Ndax liñ ciy jublu nag mooy fàttaliwaat ne ndey lu am solo la ci société fii ñu toll ci jamono. Ndax maam Seynabou Ndiaye siiw na ci ne saa bu ko sëñ mosaan a gis dana wax benn kàddu goo xam ne ab soññee la ci jamono jii fi jamono toll tey, mooy Ibra Fall xam naa pëseefam bi fi mu ko jëlee, joxeñ ndeyam. Te jigéen ju baax la joo xam ne bëri woon na lu ne ci moom, loo xam ne keroog bi Cheikh Ibra Fall feeñee jamono la mu njëkk a wax mooy indi naa mbër ci làmb ji. Kon moom xam na li xew. Moo tax sëñ Saliou bëgg nañ tey mu leeral ñu kan mooy jëmmi maam Seynabou Ndiaye, ndax fi jamono toll tey dafa jot ñu waxtaane ko. Wax nañ ko fi ay yooni yooni yoon, ndax dafa bëri lu ñu yàgg dégg ci maam Seynabou Ndiaye loo xam ne xëy na wax yi jiitu la. Waaye biñ demaatee ba gisaat jëmm yu mel ne Serigne Saliou Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne sëñ Mourad Ablaye moo leen defal, moo def ci ñoom lépp dëgg-dëgg maam Seynabou Ndiaye ngir ñu xam ko. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, seen jëmm yi doy nañ ci seede.
Ak wér.
Ndax koo xam ne daana aw baayam ci daara ji, te fu baax la bokk ci ñaar ñi ko meññ. Te loolu sëñ Saliou dina ci dikk. Kooku bu liggéey liggéey bu toll ni tey jëmmi Cheikh Ibrahima Fall di firnde, nga xam ne àddina bépp xam nañ ko. Xam nga xaw ma fu muy bàkkoo, waaye dinaa indi mbër ci làmb ji, te defe naa tey àddina xam nañ ne Cheikh Fall bàkk na ba ñëpp dégg ko.
Wallahi, ak wér.
Xam naa sëñ Saliou day daal di dugg rek ku am gën tëraani dama bëgg.
Ci soxna maam Seynabou Ndiaye.
Waaw, jërëjëf sëñ Maamun. Woykat bi dafa wax ne al ummu madrasatun iza atataha atata shaaban tayyibal araqi. Nee na ndey école la, kon doom ndax mel dañ koy waajal. Nee na soo ko indee rek kamu lay amal dana doon ko amal njariñ société bi. Moo tax mu ne al ummu madrasatun, école la, iza atataha atata shaaban tayyibal araqi. Nga mën cee déggewaat yi tamit li sunu borom wax ci alxuraan ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Muy ñaari déggin nga wax ne suuf su teey su baax nga def ca gàncax gu baax, lu baax rek a cay bawoo. Loolu tamit nga mën a dégg ci ne tamit maam Seynabou Ndiaye, Cheikh Ibra Fall ki koy indi jamono du doon como. Kon la mu ne woon indi naa mbër ci làmb ji, loolu des na ko mën a dégg wér. Ndax li sëñ Moussa Ka wax sax dafa baax, xam nga lim ne jaarama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw ngaañu rot na yaa taxe. Dafa baax rek, waaye mos gi mu ko mosal da nga ko dafa waroon noon mosal na ko waa àdduna. Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall moom ku ko ñam xam ne daj na àdduna. Muy Baabul Muridiina nag mi nga xam ne ba mu ñëwagut kër sëñ Touba déggee su ko, waaye ba mu fa ñëwee lees ko fa dégg. Kon ko indi keneen la. Damay faral di wax ne nag ne nit yàlla yi waxtaan ci ñoom dafay am solo lool. Donte seeni juddu am na ca solo, waaye qualité yi nekkoon ci ñoom. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom taggu ko ci juddu, taggu ko ci melokaan, taggu ko ci taar. Waaye dafa jël li gën ci moom tudd ko. Te muy jikko ja, te moo tax mu ne wa innaka la ala xuluqil azim. Muy tedd ngay jikko, ñooñu tedd ngay jikko ñoo nekkoon ci moom, ci ñoom. Li ñuy jublu ci loolu tamit nit ñi def leen référence. Yonent bi tamit li muy màgg-màgg sunu borom li mu ci jublu ci moom lépp ci yebal gi mu bëgg nit ñi roy ci moom. Moo tax mu ne wa laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Defal naa leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy seen référence. Kon nit yàlla yi ay référence lañu. Jëmm ju mel ni maam Seynabou Ndiaye nag bu ñu ko dee waxtaane, nga xam ne sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar dafa waxoon ne soxna Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaara. Loolu ñu mën cee dégg ne nañ cee bëgg a jàngalaat nit ñi makaarimul axlaaq. Ndax jamono fi mu toll, sëñ Maamun, Surtout yéen ñi nekk ci média, wala boog ñun ñi nekk ci média, jamono fi mu toll ak valeur bi jigéen am, ak histoire bi jigéen def ci lislaam, lu jiitu lislaam du ñëw ba lislaam ñëw, fi jigéen nekkoon. Bu nu demee tey ba mu am feneen fu ñu koy féetale, kon dafa mel ni jëfandikoo wunu baat ba ma doon wax man. Dafa am baat bu may wax man, mooy nan leen dellu ci njàngale mi. Lay dafay mel ni danoo bàyyi njàngale mi, waaye dañu ne ñu sax dañ sax ci njàngale mi, mooy ñu canaliser, mu fexe ba nit ñi canaliser wu ci idées yu baax yi nga xamante ne ni nitu Yàlla yooyu wàccoon jamono wane nañ ko ba noppi indi fay exemple. Xam nga tey ku mel ni Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, loolu leneen la. Xam nga tey soxna Seynabou Ndiaye, soxna Jaareetullaahi Mariama Bousso, leneen la. Léegi nag nga xool sëñ Ibrahima, jamono fi mu toll ak wàccuwaay bi du jox jigéen, ak jigéen ñooñu ni ñu meloon ak jigéen tey nii ni ñu meloon, ni ñu mel, te nit ñi war a delluwaat jàng ci ñoom ndax Yàlla ñu gindiku. Te dara mënta gindi société bi jubbanti leen ndare dañoo jàngal nit ñi nit ñu baax ñi, ñu roy leen ci jukko, roy leen ci melo, roy leen ci obodiya gi nga xam ne moo nekkoon ci moom. Xam nga Njare, dama lay wax ne la dëkk bu siiw la ci Kajoor, bu yaatu, bu siiw la ci Kajoor. Waaye bu ñu xam seeni maam ca baawoon ay siècle, ay taali daara ne fa. Kon loolu rek doy na firnde ne kon tey boo neen Njare da nga naan dëkkub alquran la.
Ndeysaan.
Nga xam ne ay siècle seen taali daara yaa nga fa, ñuy jàng di jàngale. Loolu rek doonoon seen itte. Kon li ma waxoon sànq ne Cheikh Ibrahima Fall moom day alxuraan. Cheikh Ibrahima moom dafay alxuraan ndax day doomi alxuraan. Xam nga la sëñ Modou Ablaye wax ca biir waxtaanu Murid Saadi, wax ca ne Cheikh Ibrahima Fall nee na dem naa kat bu la sëñ Bambay jëfati lay bindati, dem naa itam bu la sëñ Bambay bindati lay jëfati.
Ay jëfati cey.
Nga xam ne ku tedd ki daal jëfi Cheikh Ibra lay bind.
Kon mooy delloowaat.
Cheikh Ibra yi mbindum ku tedd ki lay jëf.
Kon loolu mooy delloowaat nit ñi tamit ne Cheikh Ibrahima Fall moom alxuraan la juy dox. Njare ñu siiw lañu ci xam-xam ak alxuraan, ñu xam leen ca ci ay siècle. Sëñ Modou Ablaye day, yàlla na Yàlla dolli leeram, mos ñuy waxtaan, mu ne ma xëy na léegi la jamono toll fii mu toll, waaye bu njëkk Njare demoon na ca baawan, ku fa doonoon góor di fa jàng, boo fa wattuwul alxuraan duñ la may soxna. Waaw, soo xaajalee dem sax duñ la fa may soxna.
Waaw, kaamil bu mat daal.
Waaw, da ngay waaj bind.
Cey, la ilaha illallah.
Ñu tànn it kin lay may.
Ndeysaan.
Te dañ lay may koo méngool. Dañuy tànn ci daara ji kook li nga xam la xam, ñu may la ko.
Nga xam ne li ngay wax ni mooy ay cosaani maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ci wàllu meenam.
Waaw, ci wàllu ndeyam. Njare.
Alquraanu
Xam nga damay boo ngir leeral ko rek.
Waaw.
Da ngay wax ne Njare moom ñeenti Njare moo am. Xam nga ne Njare Wàqi, na Njare Daqaar, na Njare Kër Asan, na Njare Kër Saali, Njare Njaay. Waaye Njare yëpp Wàqee leen meññ.
Wàqi mooy bu mag bi.
Wàqi mooy bu mag bi. Ay maamam foofu lañ dëkk. Njaay Fatma Jaara mooy way juróom góor. Soxna si li mu doon bu indiwul ku mel ni Cheikh Ibra Fall jaaxal jamono.
Cey.
Waaw, li mu doon su indiwul woon ku mel ni Cheikh Ibra Fall jaaxal jamono. Ndax maam si Ibrahima Fall, jamono ji mu ñëwee dëgg la ko jamono soxla.
Ko wér.
Waaw, jamono ji mu ñëwee lépp la ko jamono soxla.
Ci naka?
Waaw, xam nga damay delloo ci waxe sëñ Momar Mbaye Cissé Dia, Yàlla na ko sa borom fayal.
Amiin barke Cheikh.
Daana wax ne su du woon ak maam si Ibrahima Fall, dañ naan tukkulóor su tuuti, su rew, su sew ruuj te ragal Yàlla te man alxuraan jaaroon na fi. Loolu mooy Sëñ Tuubaa dana fi ñëw ba dem te kenn du ko xam.
Mooy li ñuy way naan bu dul ko nag maam Cheikh Ibrahima Fall, Bamba réer réer jàmm ñi ñibbi.
Waaw kay, waaw. Xam nga amul benn nit Yàlla tey bu yox boppam.
Déedéet.
Amul.
Waaye nag inna Allaha iza arada amran hayya asbabuhu wa azalla mawaania.
Wér na de, waaw.
Xam nga doomu aadama joo gis wala nitu Yàlla koo gis, wala ab yonent bu mu mën a doon it, bu ko sama borom di yebal jamono, faaw mu boole kook ay saxaaba. Waaw, Cheikh Ibra nag dafa bokk ci élément clé yu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom ak dikkam biir ko Sëñ Tuubaa mënutoon a ñàkk. Nga xam ne moom sëñ Modou Ablaye moom loolu daana ma ko wax, te it daana ma wax ne ma del wax baat boobu baat lu bari. Dama daan wax ne ma ku bàyyi ko woon ci àll ba di jàng si taalibe ne cëpp Tuubaa, ne danaan la demal ca kër Cheikh Ibrahima Fall, ñooy jàngale taalibe, fa la taalibe dëkk. Kon nga xam ne kon alal ji alali Cheikh Ibrahima moo ko moom. Ndax damay faral di wax ne kër la fa ne, ka ko fa indi mooy borom. Te tey boo doon jàngale Cheikh Ibra Fall da nga naan wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa, benn waaye bu bàyyi koo ca àll ba mooy Cheikh Ibra. Maa ngi koy wax biig rek ci benn rajo, ma ne li tax bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa tudd Cheikh Ibrahima Fall, loolu du Cheikh Ibra Fall dafa bokk ci maaram, waaye pas-pasub Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu mooy tegtali nitu Yàlla ni faaw buy ñëw ci kaw suuf, ay jaaruwaayam ña koy meññ di ko indi ci kaw jamono dañu doon ay tànneef ngir sa borom mën faa def la mu bëgg a def. Nga xam ne soxna si moom nii mu mel lu mu doon la ci ay maamam ba ci ay mamaatam. Wax naa la ne ay siècle te loolu moo am njare ba tey. Xam nga sëñ Maamun mi xam na njare ba tey.
Waaw, tund njare dogguma la sax sëñ Saliou, waaye mag ñi daan nañ wax ne li nga wax léegi ku fa tolloon nañ jamono boobu, bantu gi tax sax boo ko fa foree te may ñu la ko, bu leen neexee mën nga caa jaar yàlla ko.
Waaw.
Ndax xam-xam ba. Waaye nag ba fa Cheikh Ibra Fall jugee, wax nañ ne xam nga chef de canton daawu fa jaar di fayu si lemp. Boo gisee sax ci maam Cheikhum sëñ Cheikh Fall Mboor, ñi ngi ñaan Yàlla sama borom def ko yàgg ak wér.
Xam-xam ak seenu baatin.
Seenu baatin moom laay wax ne wax nañ ne benn chef de canton daawu fa jaar. Déedéet, dañ ko daan teggi moom, ndax xam nañ la fa ne. Taalu jàng yaag ñoom xam nañ ne ñii ci xam-xam la ñuy dox. Moo tax ñi ma wuñ leen woon sax. Waaye nag ba fa Cheikh Ibra Fall jugee, wax nañ ne at mu njëkk ma chef de canton ba fa njëkk a ñëw dafa wax ne leen yéen waa Njare dégg naa kenn ñëwu fa fay si lemp, waaye ñëw naa fi dinaa dellusiwaat. Ñu ne ah, lu mos a xew bu xewee nag nañ toog waxtaan. Comme tariixa bu ne doomi njaraa nga fa tekki, ndax njare njare yi nag yàgg nañ ci dugg ci tariixa yi nag. Ndax ba tey boo demoon njare tey am na fa ñooñ ay murit lañ, mais am na ñañ ci geneen wàll lañ nekk.
Waaw.
Loolu am na fa.
Waaw.
Comme tariixa bu ne doomi njaraa nga fa tekki nag nañ fa yónnee. Ñu yónnee ba am ku ñu yónni kër Cheikh Ibra Fall. Mais biñ dikkee Cheikh Ibra na lu xew, ñu wax ko ne ko njare de lu fa mos a xew xew na fa, ndax nee nañ fayu si nañu lemp te nañ dinañ dellusiwaat. Maam Cheikh ne lu ngeen leen wax? Ñu ne ko ah, nee nañ ko nag doo dellusi. Mun naa juum ngeen de, bu ngeen demee di leen wax lu ngeen man. Pour wax ne ndekete njare ñaari ponkal yooyu di sëñ Cheikh Ibra Fall ak sëriñ Saliou Fall ñoom mbir lañ, maanaam da ngeen wax lu ngeen man, ndax kat ñàngaay gi nekkoon ci yéen ba lu ngeen a mas wax nit du ko ñime, mooy ne gi ma newoon ci yéen te génn gu ma ci yéen. Ñàngaay googu nag jébbal naa ko sëñ Bamba, yéen ak ñëpp a yem. Waaw, ku bëgg a ñàngati ba loo waxati moo am kay jébbul. Moo tax maam Cheikh na la ca woy wa waa njare ñàng gañ amoon leeram gu réy gën a woon ba seen deret rek taxoon ko nammatee ñàng na ñëw. Yaa ngi dégg sëñ Ousmane Diagne Boor, loolu mooy firnde li moo tax li sëñ Saliou wax ne njare daa yàgg ñu baax. Ndax tey bëri na ñoo gis sëñ Daaru Assane Ndiaye ñi ñëpp ngay gis noonu njare lañ soqi ko. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga njabi mooy kër baayam, wàqi mooy kër ndey baayam, njare mooy kër ndeyam.
Assane Ndiaye ponkal,
Waaye njare dafa yàgg ci ju baax. Ba tey jii la fa xewoon ba tey du fa jóg. Xam nañ fa, ndax xam nga def nañ fa ay gëstu yu dul jeex. Pour wax ne sëñ Saliou dëggal li mu wax, mooy Cheikh Ibra Fall fu baax la bokk. Nga xam ne li nga xam yàgg nañ koo saxal ci suñuy nopp ci ndeyam. Daana def dem fa di ñu koy móoloog yu mel noonu. Loolu wax la rek yu jàll. Waaye ku xam Cheikh Ibra Fall xam ndeyam, xam la fa jiitu, xam ne ci fu baax. Ndax ku dem ba maam Ahmadou Fall Roqee, xam nga dafa teel a génn àddina. Loolu taarix nettali nañu ko. Ñu denc ko ca gent kër Sali boobee. Waaye Yàlla dogal na it maam Seynabou Ndiaye dafa wattu fa ab diir, ñu jox ko Baye Issa, maam Issa Alima Diop, Baye Abdou Ndianga ma ko wax de. Moo am ci maam Astou Diop muy caat ma. Maam Astou Diop moomee bi maam Cheikh ñëwee Njaareem, xam nga Cheikh Ibra léppi ndeyam ci kanamam la. Ndax Cheikh Ibra bi mu ñëwee daa jëli nag maam Seynabou Ndiaye dëkkal ko ci biir kër gi. Sëñ Saliou mën na laa wax waa ci biir kër Cheikh. Gis nañ fa fan yii sax mu def fa reportage bu am solo ba gars yi di ko tege ka tegaat. Mooy keesu maam Seynabou Ndiaye. Xam naa Ku am gën tëraañ.
Dinañ si ñëw.
Waaw.
Kooku dinañ si ñëw, sëñ Saliou.
Waaw.
Nga tudd ku jàmbaare maam Ibra Fall, di ko moom sëñ Cheikh Fall Mbawar, di ko ziar bu baax, ndax xam nga ni moom it mu ngi ñëw. Ndax mu ngi waajal bis bu mag bi muy sampal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Ndakaaru ci CICES. Ren muy dëppook 31 di 31 si weeru mars bi ñu nekk, incha Allah. Kooku dinañ si ñëw ak plateau yi nga xamante moom la ciy waajal ak lépp rek ni muy tëralee bis boobu, incha Allah dinañ si ànd. Nga xamante ni kon sëñ Mamour, dégg nga Sëriñ Saliou, sëñ Saliou Diop, dégg nga sëñ Saliou Ndiaye li mu wax. Soxna si dañ kaa waajalal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag maanaam mbër bu naree ñëw, wala nitu Yàlla, faaw sunu borom day dogal, da koy wutale yi sabab fi mu war a jaar ci ay waajur yu tànneef. Mu doon koo xëy ni soxna yi dañoo war a bàyyi xel jamono jii ñuy waxee ne sax weeru mars bi soxna yi lañ ko jagleel si waxi nasaraan. Kon ñoom dañoo war a bàyyi xel soxna yooyee ngir mën a amaat mbër yoo xëy ni dinañ wëy li fekk àdduna baa ngi fi. Yaakaar naa ni ku bëgg am ku baax ku ne, si sa comportement rek sunu borom mun na kaa dogal ci yow.
Jërëjëf Serigne Aline Badara Ndim, di jaajëfal Serigne Saliou bu baax, Serigne Mamoun. Jotaay bi jamono da ko laaj, rawatina fi ñu toll. Ndax Serigne Saliou wax na ko léegi, référence mënta ñàkk. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu Borom di tàgg, ci jikko la ko tàgg. Te dunduk maam Seynabou Ndiaye ak dunduk Soxna Jaara, boo leen comparé, genn dund la. Ndax Cheikhul Khadim bi muy ñëw jamono, dafa yër ndey yëpp, Soxna Jaara gën cee sell, mu wàcc ci moom. Bi Cheikh Ibrahima Fall di ñëw jamono, dafa yër ndey yëpp, soxna maam Serigne Ndiaye gën caa sell, mu wàcc ci moom. Ak sell ak wilaaya ak daraja ak cër ci Yàlla, ma nga yam ca indi ko toll ni Cheikh Ibrahima Fall jamono. Foofu moom sell fa la yem. Ndax ku xam Cheikh Ibrahima xam ni du tey. Mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa la wax, ñoom du ñu tey, démb lañ. Dafa am benn naar boo xam dafa mos ñëw Sëriñ Tuubaa ni ko dama lay laaj asxaabul kahfi. Asxaabul kahfi jiitu na Yonent bi alayhi salaam di ñëw jamono, alxuraan indi na ko. Sëriñ Tuubaa ni ko nettali ci làmmiñu boroom la dàqee. Demal ca Sëriñ Abdourahman Lo, ca gone yooyu la bokkoon. Ma nga ca sëñ téere Sëriñ Alaaji Mbàkke xel ko.
Waaw, garabu Tuuba.
Ziar bu baax.
Kon ku toll ni Cheikh Ibra indi ko jamono, loolee sell fa la yem. Kon day wane dayoo bi maam Serigne Ndiaye am. Bi nga xamee ni maam Serigne Ndiaye jikko yi nga xam ni moom la làmboo woon mooy jikko yi makarim axlaax. Ndax digganteem ak Serigne Issa Diop nga xam ni moo ko yoroon, ginnaaw bi mu am ci Soxna Jee Asu Diop, moom lañ jox Serigne Daara Assane Ndiaye. Ak it maam Ahmadou Rokhaya Fall mi nga xam ni moo ko yoroon, mu am ci Cheikh Ibrahima Fall, am ci maam Sali Fall Daaru Xafoor, am ci itam Soxna Rokhaya Fall. Soxna Rokhaya Fall moomee mu Cheikh Ibra, moom la ko Cheikh Ibrahima Fall duppee. Boo xoolee taawub Cheikh Ibra di Serigne Fallou, Serigne Fallou Fall ak Serigne Ablaye Fall Ndar ak Soxna Rokhaya Fall ñoo bokk Cheikh Ibrahima Fall, bokkit Soxna Faat Fall Wade. Nga xam ni dundug maam Seynabou Ndiaye day dund gu am solo gu mat a waxtaanee. Li sëñ sa li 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 sëñ Maam wax dafa am solo. Dafa am ay cassette yu fi jiboon, wala cassette bu fi jiboon gravé wu ci bopp murid yi. Ba tey jii am na ñu koy déglu, jàpp ko te loolu wérul. Ndax maam Seynabou Ndiaye bi Cheikh Ibra feeñee jamono dañuy adoom indi naa mbër ci làmb ji. Xam nga fuy bàkku jee waaye dana jaaxal ñooñu. Kon kookee ba noppi taxaw na seedeel boppam wax ni am na ngërëmal Yàlla, am na ngërëmal Ahmadou Rokhaya Fall di borom këram.
La ilaha illallah.
Loolee sax waa Njare ba ñuy boo xoolee loolee la Cheikh Moussa Ka di tontu. Di wax ni li soxna Jaara yor di ko jaay yaa ko mosal waa Njare Njaay. Waaye saw ŋàññi rot na yaa texe.
Ndax lam fa daan dégg.
Waaw, lam fa daan Waaw, moo tax mu ne ko saw ŋàññi rot na yaa texe.
dégg.
Jikko yooyu nga xam ni moom la maam Serigne Ndiaye làmboon doon jëmm joo xam ni wax nañ sax ni bu mësaana jotaay ak yow, waxtaan ak yow, doo nam mu jotaay bi tas ngir xel mu sell mu ko Yàlla defaloon. Bokk na ci waajtaay wi ko sunu borom waajal ci daara ji mu nekkoon daan jàngale, daara ji mu nekkoon way juróom bu mësaan a génn mooy da koy wut ci daara ji. Kon kooku borom alxuraan la, borom xam-xam la. Waaye waa daara ji wax nañu lu mu mës a wax sunu borom def ko ci ak ndawam.
Waaw.
Loolee man am naa ci seere ju wér joo xam ni Soxna Say Baara di doomi Serigne Baara mu Sëriñ Tuubaa moo ma ko nettali Mbàkke Kajoor. Yàlla na ko saa borom yàggal te wéral ko. Dama ko siyaar, dañoo toog Mbàkke Kajoor di waxtaan, mu ne ma Saliou, ma ne ko Fall, mu ne ma ndax xam nga lu tax Sëriñ Baara duppee ma Maam Serigne Ndiaye? Ni ma Maam Serigne Ndiaye li ma Sëriñ Baara tuddee. Maam Serigne Ndiaye daa wax ni Sëriñ Baara daa amoon aajo ju jàmp, mu bàyyi fi ñëpp ñëw ci Maam Serigne Ndiaye diis ko ko. Maam Serigne Ndiaye ñaana ko ca saasa aajo faju.
Faj, waaw.
Sëñ Baara ni ko su ma amee doom dinaa la ko tuddee. Nee na ma ganee jamono Sëñ Baara duppee ma ko. Daa ne ma kenn gënu maa doon Baye Fall nag, ndax man Baye Fall la, Maam Serigne Ndiaye lañ ma duppee.
Waaw.
Kon Maam Serigne Ndiaye, xam nga tey ñu ngi waaj ay 8 mars ak journée internationale de la femme nangam nangam. Te jikko yi ñu war a jàngale ci Ba leen utal, waaw.
Ba leen di wutal quinzaine sax.
Li ñu war a jàngale ci soxna si mooy jikko yi nekkoon ci moom. Mooy nitu qualité bi mu doon ak valeur yi nekkoon ci moom. Ci digganteem ak boromam laa wax. Ni mu sàmmee woon digganteem ak boromam. Nga xam ne ay ibaatatam dara daaw ci manqué. Ba pare noonu la sàmmee digganteem ak borom këram di Ahmadou Rokhaya Fall, dara daaw ci manqué. Te loolee meloo soxna jaar la, kon loolee la amee.
Da loon roy.
Li muy tekki mooy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra la Sëriñ Saliou waxoon du ñaari jëmm ak ñaari jëmm kenn. Loolee mooy firndewaat. Waaye sant gi ñu war a sant mooy tawfeex ji ñu am ngir xam sëñ xam soxna Maam Serigne Ndiaye, suñu borom jaaree ko ci jëmm ju màgg ju sell ju tiim jamono, muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Fexe ba feeñalal ñu soxna si ngir ñu jariñoo ko. Loolee liggéey bu rëy rëy la. Ndax sëñ Modou Abdoulaye cër bi mu am ci Maam Serigne Ndiaye, lam waxoon ni sëñ Bamba, Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ni fu sëñ Bamba sampee mbër, ma samp mbër ci wet ga. Loolee diggante sëñ Modou Abdoulaye ak diggante sëñ Moussa Bassirou mu sëñ Bassirou mu sëñ Touba mi feeñal soxna Jaara, loolee day firnde waat ci waxi Cheikh Ibrahima googu. Ndax kële Mouhamadou Moustapha la tudd, ñu duppee ko sëñ Mourou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifatul awwal, moo njëkk a wutu Cheikh Ahmadou Bamba ci xilaafa gi. Kii ñu tuddee ko sëñ Mourou Moustapha Fall mi njëkk a wutu Cheikh Ibrahima Fall ci xilaafa gi. Ñu dajee ci ëtt ki daje, ñu dajee ci ëttu soxna Jaar ak ëttu Maam Seynabou Ndiaye. Kii di sëtub Cheikh Ibra, kii di sëtub Borom Touba. Kon loolu li muy tekki nag li sëñ bi waxoon ni fu sëñ Bamba sampee mbër, man Ibra Fall ma samp mbër ci wet gi. Mbër mi sëñ Bamba samp bu laajee mbër mi ma samp jox. Daañee sama toogu bii nag ku ci toog boo wootee wuy ji leen, bu laajee joxe leen, bu santaanee def leen, bu teree bàyyi leen, bu amul ma amal ko man Ibra Fall.
Mooy sëñ Cheikh Jëmm.
Bu xamul ma xamal ko, maay fay man Ibra Fall te du ma jeexal.
Mooy sëñ Cheikh Jëmm.
Mooy sëñ Cheikh Jëmm. Kon sëñ Modou Abdoulaye ñëw gim ñëw feeñal Maam Seynabou Ndiaye, dafa bëgg jaam yi jariñu.
Wallaay.
Moo tax mu feeñal ko. Am ci liggéey taxaw ci nag, def ci liggéey bu am solo ngir yaatal liggéeyu Maam Seynabou Ndiaye bi, ngir nit ñi mën koo xam, mën koo jariñoo. Ndax dem gi Cheikh Ibrahima Fall bàyyeekoo dem wër ji sëñ Bamba ak kaddu yi nga xam ni leer nañ ko ci, te loolu yëpp nekkul lu wér. Nga xam ni moom ak wilaayam ak selluk jëmmam ak sàmmonteem, xam na Cheikh Ibrahima Fall la muy sàkku. Te loolee daana ko jox ay kaddu yoo xam ni yu daan yu na ko soxna Jaar daan defee ci Serigne Touba ak Mamour Diarra, di leen wax ni gaa yi Yàlla yi dañ daan def xiyaamu layli, di fanaanee jaamu Yàlla ngir lan, di leen xemmemloo cëri gaa yi baax yi.
waaw,
Loolee la ko Maam Serigne Ndiaye daan defee.
Waaw.
Ndax nitu alxuraan la, nitu sunna la. Kon
Boole doguma la sëñ Saliou, boole ci nag di takk ndiggam di rootal ku tedd ki ay ndaa ci njaarim. Baye Abdou Ñanga ma ko wax de. Tarbiya na sëñ Tuubaa ci njaarim. Soxna Seynabou Ndiaye takk na ndiggam laxasaay di root ndaa yi ku tedd ki, daana jëli yére yi ku tedd ki it ñëw di ko fóot ci kër gi. Ñaar ñii laa xam ne sëñ Modou Ablaye moo ñu nettali ñaar, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Khady Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, daanañ sumb yére ku tedd ki. Waaye maam Seynabou Ndiaye ak maam Assou Diop caat ma daanañ sumb yére ku tedd ki ci njaarim. Baye Malick Sarr a toog fii wax na nanu.
Dëgg la.
Am na bis maam Seynabou Ndiaye yanu na yére di ko yóbbu, ba mu demee fekk ku tedd ki sëgg na ci ay tombam, ba mu yàgg sëgg na ko sunu ndey, mosu koo sàllawlu de. Soxna Seynabou Ndiaye sëgg jooy na ko duñ say ndey, say jaam képp lan. Borom Tuubaa na ko yow man xiyaam ñaar képp nga fa gis ci kenn ki yaay ndeyam. Sëñ Modou Ablaye nettali na ma ko ci Fuuta Gol. Vidéo baa ngi fi. Dafa xat sax waaye kon ñu am luñ jàllale.
Jàllale si moom.
Ñu ngi koy tuub bu baax. Doxal, dama laa bëgg a firndeelal loolu ngay wax. Doxal.
Waaw, wér na loolu, sëñ bi nettali na ko ba tàyyi. Te wax nañu sax sëñ Mourou Moustapha Fall ak sëñ Mortala, soxna si daan jël soow sax di ko laal seen bopp.
Waaw.
Dama bëgg ngeen gudd, ngeen yàgg fi, ngeen bëjaaw.
Waaw.
Xanaa loolu moo topp mbokki Baye Fall yi, ko si gis te ba jaaw bu rafet, macha Allah. Jaaw bu rafet lool.
Nga xam ne kon
Yàlla nañ ko Cheikh Ibra defal.
Amiin waay.
Kon waajtaay la, dañ ko waajal. Dañ ko waajal, tàggat ko, awale ko ci aw yoon. Ngir liñ koy préparé mooy sangu jamono, mooy Cheikh Ibra. Problème yi nekk ci àdduna yëpp, bu ñu dellu woon ci Cheikh Ibra mu résoudre.
Dëgg la.
Ndax li gën a jafe ci kaw suuf la def.
Muy feeñal jëmm joo xam ne ñëpp a ko umpale woon. Mu fexe ba mu feeñ ba noppi.
Ci koo xamante ni njëriñu àdduna ak àllaaxira kese la.
Njëriñu kese la.
Kese.
Ba noppi mu delluwaat nag. Fexe doon ab jàmm.
Waaw sëñ Saliou, bala ngaa wéyal foofu, mbokk yi ngeen baal mu tuuti rek, sëñ Mamour, nu wax fan yi li nga xamante ni moom la ñuy gis si penc mi, maanaam si internet bi. Di ñoo xëy ni wala koo xëy ni nee na dafa bokk si maam Cheikh Ibrahima Fall, tuddee boppam Baye Fall. Maanaam nekk si barab yoo xamante ni tey jii ni kenn si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall wala si taalibe jombale ko nga sa bopp di fa dem. Barab bu foowukaay te Serigne Touba nee nañu waj tanibu majalisa saqaawa shaqaawa. Xam nga ni loolu dafa doy waar. Waxuma laa nag wut ab nataal boo xamante ni nee na it da koy moomale maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam jëmm joo xam ne kenn xamul lu muy nuróol, mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall la. Taxaw si barab boobu, ay soxna yi ñàkk teggin rek nekk si wetam. Muy représenté nee na maam Cheikh Ibrahima Fall si barab boobu. Loolu nag na xam ni mboolem mbokki Baye Fall yi ñu ngi koy ñaawlu, di ko naqarlu, ndax nag maam Cheikh Ibrahima Fall fowul foluwul. Kenn du tere kenn Cheikh Ibra nag, waaye nañ ko def senam waree te bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndax nag moom sax nee nañ moom la ñuy woowee, may tuub si kàddu gi, le Baye Fall de la musique sénégalaise. Xam ngeen loolu moom dafa sax jubul. Baye Fall yi nga xamante ni moo nekk si wàllu musique bi boobu. Te xam nga loolu moom kenn xamul lu mu doon. Kon lii plateau la, occasion la ngir wane sunu naqar. Bu fekkee mu ngi koy dégg ak keneen ku koy dégg mun ko ko jottali. Xam ni nag loolu moom am nañ sañ-sañu wax ko. Ndax nag mun naa doon Baye Fall, waaye na ko def ni Baye Fall waree. Di jégalu nag, xëy na war na mën a dugg si waxtaan bi, ndax fii jotaay Baye Fall la. Te nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu ngi noonu, nataal gaa ngoog, mu ngi koy tudd bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ñu dikk ci sax. Xam nga sëñ Aline Badara, ci diggante bu gàtt rek, damay faral di wax ne, wax naa ko sax ci yenn commentaire yi, bind naa ko, wax naa ne ñi nga xam ne ñoom la xam ci yoon wi, xam nga nag ñàkkul ci biir kër Cheikh Ibra ñoom xam, mais ñi nga xam ne ñoom la xam nañ ko dimbali. Waaw, ñi nga xam ne ñoom lay jokkool nañ ko dimbali, ndax itam xam nga dafa xam nga ñun ci terrain bi lañ nekk.
Xam nañ li xew.
Waaw, moom la ci laay leeral. Yii du Cheikh Ibra. Déedéet. Gis nga sax léeg-léeg nga gis sax gars yi nga romb ñu naan Baye Fall yow di yëkkati loxoom. Loolu sëñ Saliou bokku ci de. Am na ko ko mas a wax Cheikh Ibra ne ko jaajëf waaye yëkkati loxoom. Maam Cheikh ne tekk rombaat ko, mu waxaat ko ko, mu ne ko doom sànq ba léegi yaa ngi ma ko wax te jëriñu ma dara, ndax sëñ Bamba wax na ma ko bu yàgg, yow fexeel ba nga wax la ko. Xam nga folklore beeg yëngu beeg coow yi du Cheikh Ibra. Ndax te damay faral di wax ne nit ñi ku leen bëgg a dimbali da nga leen di wax dëgg. Maanaam tey ñu mel nii nga xam ne dañuy dem ci yenn bërëbu fowukaay yi di fa taxaw, di fa yóbbu turu Cheikh Ibra. Dama ne ñàkkut ñuñ xam laa la wax, dama wax lu leer la, ñuñ xam ci yoon wi. Ñooñu dañ leen dimbali. Su ko defee wax leen fi yoon wi ne, wax leen di Cheikh Ibra bëgg ak di Cheikh Ibra bañ.
Waaw sëñ.
Yaa ngi dégg? Waaye dogguma la, dina maa ngi dikk. Waaye duñ leen bàyyi noonu. Su ko defee ñuy doxee nii, defee ne lii lay Cheikh Ibra te lii du Cheikh Ibra. Xoolal, bu dee bëgg kenn bëgg nga nu ñoo bëgg Cheikh Ibra Fall. Te Cheikh Ibra kenn du ko bëggee nii.
Déedéet.
Waaw, déedéet. Cheikh Ibra boo koy bëgg da nga koy bëgg ci fa mu tegoon tànkam, ndax lu dul defar, lu dul déggal sëñ Tuubaa amu ci defar, amu ci jàq moom. Cheikh Ibra yittewutoon dara ci àddina yu may sëñ Bamba la doon wër. Te bërëb yii ñoru ko woon. Ndax tey ñi ne woon ci bërëb yi sax tey ñàkk xam dugal leen ca, ñi ngi wëlbati ko waat bàyyi di ñëw di fekk ci Cheikh Ibra ci li mu nekk. Ndax xam nañ ñoo xam ne ci yi lañ jóge tey ñëw ci yoon wi. Kon boo bëggee Cheikh Ibra jógee fii ba pare dem di fekki fee, duñ mën a nangu, dañuy lànk te sañ nañoo lànk nag. Su ko defee nag foofu tamit leeral bi ma ci indi mooy wane ne jëmm ji di maam Cheikh Ibrahima Fall lim am yii mayu ko ko.
Mukk.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw, li ñu wax si ndeyam rek.
Waaw, moom laa ci laay leeral. Gis nga maam Seynabou Ndiaye, sëñ Saliou junj na ko, daa laal, da koo laal tëb ko, romb ko dem. Xam na lu mu jubloo wax. La wax na ne lu la dégg na ko te teewul daa laxasaayu liggéey. Xam nga wax na ko. Maa lay wax ne la baat bi ñuy wax yolom gi ñëw daa ngeen ko dégg. Maam Seynabou Ndiaye lañ ko njëkk a wax ca Njare. Baye Ndiaga Diop Baye Fall, bu fekkee mi ngi may déglu. Baye Mbacke Ndiaye Abdou Socé nee na baatu bi yolom geño ci làmmiñu waa Njare la bàyyi ko woon, ñu koy wax maam Seynabou Ndiaye. Xam nga lu ñu ko daan wax? Seynabou Ndiaye da jaaxal nañu, nee nañ am na ngërëmal Yàlla, am ngërëmal borom këram. Ñu ne ko waaw. Mu ne waaye, ñu ne waaye li ñu ci jaaxal mooy jur na ñaari ponkal, kenn ki moom daa dem ba doo waxambaane dof. Booba Cheikh Ibra la ñuy wax. Ndax li muy indi, li mu indi xamuñu ko moom. Ñu ne Yoro Fall Bamba ji na. Sëñ Saliou Fall yi ñu ne tàngoor wa jàpp na ko daal lu mun ta wax.
Dem na.
Waaye nag xoolal li ko sëñ Touba faye. Daf ko ne ci njaareem, su ëllëgee yowmal xiyaam, yow sama ndey Seynabou Ndiaye, buñ la dee woo ca pénc ma, nan nga xam ne yow la ñuy woo? Mu ne teg borom Touba ne ko diw amu fa ëllëg, doomu diw amu fa. Xam nga lu ñuy woote? Ay na ahlul
xidma.
Ana buñ dee woote na nga xam ne ñoo Rongo ñuy sottiku. Sëriñ bi ne ko kër boo déggee ñu ne ana ndey kii xettali jaam ñi ëllëg jógal bu ñu xam ne yoon la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw rañ saw Kon loolu wax la.
ngañ rot na yaa tax.
Su ko defee loolu nag ki ko liggéey muy maam Seynabou Ndiaye ak ki mu ko liggéeyal muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Cheikh Ibrahima Fall kat danaa la wax leen. Gis nga yii yëpp soññee na ci. Te buñ demee ba ci kanam tuuti danaa la wax lu mu wax. Bañ xam ne gars yi dogaguñu yoon wi. Liñ jàpp ne mooy Cheikh Ibra du Cheikh Ibra.
Du Cheikh Ibra. Lu jar a bàyyi xel. Sëñ Saliou ñu ngi ñëwaat.
Waaw kay. Sëñ Ibrahima damay sof rek ci kàddu yi sëñ Mamour daane léegi. Soo demee ci téere waxtaanu Murid Saadix bi sëñ Mourad lay bind. Dajale ca waxi mag ñi. Dafa wax ne Cheikh Ibra Fall nee na yoonu sëñ Bamba bi kat doom maay royukaay bi.
Waaw. Ku ma jéggi weesu nga
digg. Ku ma jéggi weesu nga digg.
Waaw.
Daal ne ku ëgsiwul maa ngi fi.
Leer na.
Waaye léegi nag yow damaa bëgg nit ki yow naka ngay royee nit ki. Te royee woo ko ca nañ koy royee. Ak wala boog ca nañ ko war a royee. Xam nga loolu mooy affaire bi. Cheikh Ibra moom masta fo masta folu. Te it mosu fee bakkuy fo mosu fee bakkuy folu. Te it ba saa taxaw Cheikh Ibra moom féete woon Sëñ Tuubaa. Fa la koy féete rek. Mooy liggéey jox la di ko jox te di ko déglu. Liggéey di ko jox te di ko déglu. Te dee su ko gis fan koy tare. Sëñ Ibrahima loo ci bëgg a dolli?
Lu am solo ndax sëñ Cheikh Ngounda dañ ko dégg wax lu am solo si kàddu sëñ Cheikh Ngounda maa ngi ñëw.
mu Waaw.
Daf ni nit ki bu dee da nga ko bëgg, boo ko dee topp da nga koy nangoo roy. Bu fekkee nag da nga ne damay topp Cheikh Ibra bëgg ko te nangoo ko roy, yaakaar naa ni Yaa ngi waaw, yaa ngi si dama Yàlla jéggal, maay jégal kàddu gi fen wu nëbb.
mooy dang dangi guddeeg bëccëg gi muy wax. Waaw, mooy dang dangi guddeeg bëccëg gi muy wax naan waaw, naan defe ne yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara. Te loolu dafa xew parce que fi mu ne nii tey ñii ku leen ne bëgg lu ngeen di royee Cheikh Ibra wala nangam attan nañ ci sax xeex. Parce que defe nañ ne foofa la te du foofa. Waaye lu gàtt rek laa lay nettee. Baye Cheikh Mbaye yaaram day moo ma wax ne ma sama nijaay Cheikh Modou Fall ma nee na ma bës naa Cheikh Ibra Fall di ko bës ci njaarim ba mu yàgg. Mu ne ma Seex, ma ne Fall. Mu ne ma sëñ Bamba doom topp naa ko nañ ko war a toppee. Ba toppe ko noo xam ne ku ca dolli dara da nga cay lor waaye doo ci jëriñ. Kon man gëwma ko fi indi leneen.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Di jégalu bu baax, maanaam ab palanteer bu ndaw la woon bu ñu ubbi. Ndax nag jëmm ji nga xëy ni Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam. Li mu liggéey ak li mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ko Serigne Touba Khadim Rasoul, ba sunu borom fayee ko lii mu ko fayee. Di bis bi nga xamante ne moom lañ teg si loxoom. Di bisu sunu maam Seynabou Ndiaye. Ngir mu delloo njukkal soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Loolu sëñ Saliou day fekk si li nga doon wax rek ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na fu sëñ Bamba sampee mbër naa samp mbër sa wet ga. Waaye mbër gi muy samp moom ngir muy gën a dooleel mbërum Serigne Touba la. Ndax xam nga ni ku toll ni soxna maam Seynabou Ndiaye ak fi mu tolloon ci ay at, sunu borom mayoon ko gudd fan macha allah. Xam ngeen ni mu takk laxasaayam di liggéeyal Serigne Touba ba làq ngërëmal. Xam nga ni loolu moom du lu yomb. Kon liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi lu ñu war a wagar la, waaye sant si ak gën a ñaan sunu borom teel ndonoli Serigne Cheikh Bintou Fall ak mboolem njabootuk Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi, waaye di fi yàggal fi loolu sëñ Abdoulaye, sëñ Talla Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ñi nga xamante ni sunu borom ñoom la defal tawfeexu màggalu maam Seynabou Ndiaye bi.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi santaat bu baax. Dafa am ñaar yu ma bëgg fàttali rek. Mooy sëñ Tuubaa Cheikh Ibra seenub liggéey mënees saa yokk dara, mënees saa wàññi dara.
Waaw.
Ñaar moo ci nekk. Di leen jéem a defaral ba jaaree fa defar, wala nit ki jóg di jéem a yàq ba jaaree fa yàqu. Waaye seenub liggéey dafa ñoŋ, suñu borom jenc ko foo xam ne yàq àggu fa. Barab buñ mënta teg Sëñ Cheikh jëmm, waruñ faa teg farab Cheikh Ibra. Barab boo xam ne attanoo jël si teg ko woo Sëñ Cheikh jëmm teg ko ci, waruñ faa teg farab
wala xalaate ko yónnee ko fa lettre invitation.
Déedéet. Te ñuy wax ñëpp dee su leen gis ci liggéeyu Cheikh Ibra bi.
Ku doo xam sax kuy seen sëriñ foofu.
ci seen bopp rek lañ leen di Kon bés bi nga xam ne Cheikh Modou Abdoulaye moo ko woote, wax ni soxna Jaara, soxna maam Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaara. Daa da cay teg ni Baye Fall amul bés. Bésam mooy bés bu mu jug di liggéeyal Sëriñ Bamba. Baye Fall amul waxtu. Waxtu mooy waxtu bi mu waajee ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Daa ni maam Seynabou Ndiaye nag mooy sant soxna Jaara. Noonu la bis bi tëddee. Añ yi mu toggoon yóbbul ko, ñu yóbbul ko Serigne Saliou. Dafa am ñaari baat. Dafa am ñaari baat yoo xam ne Serigne Saliou da ko wax. Muy firndeel wérub liggéey bi. Bi ñu toggee añ yi yóbbul ko Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacké dafa wax ni bu ngeen demee wax leen Serigne Modou Abdoulaye liggéey bii muy liggéeyal maam Serigne Ndiaye man la koy defal. Daal di cay tegaat ni bu ngeen demee nee leen ko saa baay Cheikh Ibra gërëm na liggéey bi. Liggéey bi Cheikh Ibra gërëm na ko te man la koy defal. Te bi Serigne Saliou di wax loolu toogaay Serigne Touba la toog. Kon li muy tekki mooy liggéey bi Dafa ñor sëriñ bi. Fi ñu tàbbi nag mooy ci liggéey bi. Bi nga xam ni Cheikh Souhaïbou Fall.
Maa ngi siy ñëw. Léegi nii bu ñu ñëwaatee fa ngay tàbbi incha allah. Ndax sëñ Saliou Ndiaye, kon maam Seynabou Ndiaye bu delloo ween jukkal soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, daa mel ni wàcc na.
Waaw, def na, waaw, wàcc na. Ndax li tax mu wàcc mooy ni ko sëriñ bi wootee la. Delloo gi njukkal mooy ñaar ñooñu ñëpp, kenn ku ci ne tey la nga doon ci say wayjur wala doon ko ci say maam, say mamaat, mooy jàng ak jàngale ak ubudiya. Loolu lañ la xamee. Lu ko koy delloo nag ci fàttali bis bi, jàng ci alxuraan, jàng ci xasida, def ci durus, def ci bernde, delloo lépp soxna Jaara nga xam ne moom lépp. Ndax sëñ bi dafa waxoon ne soxna Seynabou Njaay mooy sant soxna Jaara. Li mu ci jublu nag moom mooy njukkal. Te xam nga ne sëñ Maamoor foofu ba ko fa sëriñ bi defee, wéet na lool.
Waaw, wallaay.
Naqare woon na faa defee lool. Waaye bii rek sëñ Cheikh Abdou moo koy wax, benn murit ci murit yi moo njëkk a fay 6 million. Keroog courant ba ñëw te jànnatu. Muy 97, muy première édition maam Seynabou Ndiaye ci Touba. Sëriñ bi wax ci làmmiñam ne, moo ma ko wax de, làmmiñam sama nopp moo wax ci làmmiñam de, ne ma kër gii de biig Cheikh Abdoulahi Fall Ndar dafay ñëw. Déggal li mu wax de, ànd ak Cheikh Ibrahima Fall. Ne ma Muudu Fall, waxut Muudu Ablaye, dafa ne ma Muudu Fall. Nee na ma ne ko Fall, mu ne ma ne soxna Seynabou Ndiaye sant soxna Jaar. Loolu moom làmmiñu sëñ Muudu Ablaye sama nopp.
Laa ilaaha illallah.
Ci wàjj la.
Ak tawféex la.
Loolu wér nag, sëñ Saliou.
Moom dafa mel ni Waaw, loolu dafa mel ni kon màggal ga ndexeñ téefam la woon.
Cër dëgg la.
Ab cërama lees ko dencal la. Mu jëli ko indi ko. Ren jii su ma juumul mooy ren jii mooy 23e édition.
23 at si ren.
Màggal mu koy màggal maam Seynabou Ndiaye. Waaye ñu delluwaat ci ndax rek mooy amul bés moom. Ndax Cheikh Ibra amul bés. Cheikh Ibra amul bés. Cheikh Ibra amul bés. Cheikh Ibra amul bés mooy amul, Cheikh Ibra moom masta am lenn loo xamante ne da koy wut ko Sëñ Tuubaa di ko moomale boppam. Wala amul lenn lu njabootam da mas a woote di ko moomale seen bopp. Cant gi daal mooy ni ko sëriñ bi daa defe moom, mooy dafa fabaat lépp delloowaat ko soxna Jaara mi nga xamante ne sëñ Ibrahima, sëñ Mamour, lépp mooma.
Ndeysaan, delloowaat ko sëñ Mamour. Xam nga ni ñaari jëmm yooyu daal kéemaan la lool, ndax na xam ngeen ni sëñ Saliou, alquran yàgg naa misaal jigéen. Ba jël jigéen, macha Allah, tuddee ko Saar. Sayyidatuna Mariam mu baax mi nga xëy ni mooy waajuru Aysa. Waaye it xam ngeen ni misaal ñu ay jigéen ngir ñu dooni royuwaay. Jigéen joo xëy ni sax maanaam jàpp nañ ni maanaam ki ko sunu borom boole loon ngir ñu liggéey si àdduna, bu gën ta bon it bokk na si ñi gën a bon. Dégg nga li mu mujjee: wa daraballahu masalan lillazina amanu is qaala rabbi, is qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min qawmi zalimin. Waaye tuddaat foofu Mariama ibnata Imran allati ahsanat farjaha, nga xamante ni moom Mariam bokk na di doomu Imran. Ba pare bokk fu baax, ba pare góorgóorlu góorgóorlu boppam ba sunu borom fayee ko yenent. Kon jigéen moom góorgóorlu rek ko war. Te ñaari soxna yi ñoom wane nañ ko bu baax a baax ba sunu borom fayee leen lim leen fayee. Maanaam am ñaar ñoo xamante ni daj nañ kàpp jamono, sëñ Mamour, ni nga koy waxee, xettali ñëpp. Kii ñëw mënut a wane boppam, kii ñëw ngir wane ko borom liggéey bu rafet bii nga xamante ne moo ni woon sababu xaybati an Allaha arada an anaalu minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmin wa an akuna xaadiman fi daw mi. Nga xamante ne loolu rek su si doon si jaroon na ngir ñu feeñal ko, ngir li nga doon wax nu mun ko moytu mooy benn tukulóor bu ndaw rek, borom xam-xam, borom alxuraan jaaroon na fi. Voilà, ba dem nga xamante ne loolu moom ëppoon na def, ndax bu demoon moom, wax dëgg Yàlla, ñun xawuñu fan lañ jëm. Wax dëgg Yàlla, kon loolu lu am solo la, sëñ Mamour. Waaye nag santaat bu baax a baax Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ni nga ko waxee, ak ñii nga xamante ne ñoom la ko bàyyi seen loxo, te nag ñu taxawu ko taxawaay bu rafet 20 at ak ren si ren. Ndax tey ren li particularité bis bi sax mooy Maanaam bis bi nga xamante ni dañ see amal durusu xasaayit, ni nga ko waxee sànq, te Serigne Chouaïbou Fall initié ko bu baax a baax, sëñ Saliou Diop.
Waaw, jërëjëf Aliou Badara. Serigne Souhaïbou bi muy taxawal liggéey boobu ci ndax lépp lu muy def rek ci ndigal la koy defee. Mu taxaw woon ko ci ndigalul kilifaam di waajuram di sëriñam, muy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Mu joxoon ko ci ndigal sëriñ bi wax ko ne ko na nga ko taxaw waaye na nga ci fasaale ñëpp. Na nga ko taxaw waaye na nga ci fasaale ñëpp. Mu tàmbali loolu ren mu am pas-pas ak itte ju kawe ci ndigalul kilifaam di ki nga xam ne moo fi nekkal tey Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, mooy Serigne Cheikh Bintu ak Serigne Lat Fall ak ndigalul kilifaam yëpp. Mu am yëg-yëgu daal di yeesalaat liggéey boobu ngir dooleel ko.
Nga xam si bis bi lay doon.
Ci bis bi la. Dina bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan. Daaw liñ jàng ci kaamil àgg na ci 84. 84 ñu addiyal ko Soxna Seynabou mu jox ko Soxna Jaara.
Soxna Seynabou Ndiaye.
Ren it ñu sëriñ bi tàmbal nañ kaamil yi. Tàmbal nañ waajtaay bi kaamil yi di ko ci daara yi di ko jàng. Bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan ginnaaw tisbaar bi. Bu ñu xatma ba noppi nag ci ndigalul kilifa yi nga xam ni danañ teewee xatma bi. Ginnaaw bi itam nag ñu daal di wéyale njàngum xaside yi. Te loolu itam sëriñ Souhaïbou mu Sëriñ Tuubaa la ko Sëriñ Modou Abdoulaye duppee. Te kenn mënta wax xasida ci jamono ji ñu toll te tuddoo Sëriñ Amsatu.
Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou di ko siyaar bu baax a baax, di ko
ñaanal di ko ñaanal mu yàgg fi.
Amiin.
Ñoom ñaari ñu am diggante bu am solo, muy Sëriñ Amsatu Mbakke mu Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Souhaïbou Fall mu Sëriñ Modou Abdoulaye. Sëriñ Amsatu bëggal ko boppam, di ko woolu ci moom, di nekk ak moom. Sëriñ Amsatu itam am na yéene itam ak jàpp naa bu ko sama borom dogalee ngir mën a ñëw teewe bés bésu xasida bi. Loolu waxtaan ak sëñ bi ba tënk ki. Waaye nag duruskat yi nga xam ni seen itte yëpp mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi, ndax xasida moo gën a gaaw ci lépp.
Wallaay.
Kitaabati faaqat suyuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuxa tarxiya. Sëriñ bi wax na ne haajat xasaayidi xulooba lanbiya mahal malaikati xinda rabbiya. Luy jeqi xolo yonent yi ak mbooleem malayka yi. Te li gën a tedd ginnaaw alxuraan ak xadis bu jàllee, Sëriñ Tuubaa nee ne li gënal yàlla mooy sama mbind mi.
Waaw.
Te Cheikh Ibrahima Fall waxoon ni jàng xasida doy na xam-xam.
Waaw.
Nee na xam-xam moom boo ko bëggee rek nekkal ci xasida yi. Ndax xam-xam bi ngay xam di ko wax bi ngay jëfe ko ëpp doole fuuf. Te xasida da lay yóbbu ci jëfee xam-xam bi. Ndax kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarbiya kawe na la wax. Kon sëriñ bi jël xasida Sëriñ Tuubaa yi fas yéene ko jëmmalee bis bi, ubbee ko tëjee ko. Durus boobu nga xam ne moom la fa sëriñ boote. Waaye ginnaaw bi itam moo duruskat yëpp moom Sëriñ Souhaïbou Fall woo itam gaa yi nga xam ne dañuy yëkkati xasida yi, Sëriñ Bolle Mbay di wëllëreem, Sëriñ Jiidi Dramé, mboolem ñi nga xam ne dañuy jàng xasida. Sëriñ Souhaïbou Fall mu Sëriñ Modou Abdoulaye mu ngi leen di woo ci bés bi, woo jàngkatu xasida yëpp. Loolu nag ginnaaw bi danañ ko tàmbalee ginnaaw bi alxuraan ji matee, xasida yi lañ ci toftal ak 18h30 ba waxtu yëpp dañuy nekk ci durus beeg yu ni mel. Ginnaaw bi cérémonie officielle bi dana jàll, su mel ne 17 heures xeet gi mel noonu. Bu ko defee kon sëriñ bi loolu mooy itteem. Te Cheikh Souhaïbou bi itam lépp lu muy def rek ci ndigalu kilifaam la koy defee. Mu am pas-pas it bëgg jaam ñëpp jariñu ci xasida yi, ndax mboolem lim yañ fay jàng ci ay xasida ak lañ fay yëkkati, moom Serigne Souhaïbou dañuy dajale lim yooyu yëpp ñu jébal ko maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye moomee moo koy teg ci loxo Soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso, ndax moom mooy sant Soxna Jaar. Waaye li ñuy def nag moom lañ koy defal, Dañ ko koy santale.
dañ ko koy santale.
Santale googu nag bu noppee moo koy jël jox ko ki nga xam ne seen digg la ñoom ñaar, muy Soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso. Kon loolu sëriñ bi mu ngi ci woo ñëpp, di woo itam daayira bi nga xam daayira yi nga xam ñoo nekk Touba, di woo daayira yi nga xam ne ñoo nekk biir Ndakaaru ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk Njaaréem. Sëriñ Souhaïbou Fall nee na bàyyiwul kenn, mu ngi leen di woo ci bés bi, di ñaan suñu borom mu fekkal ñu ko, te lépp lu ñu fay jàng ci ay xasida mu tasaaroo ci réew mi ak ci réew jullit ñëpp, sama borom def jàmm ci réew mi. Ndax xasida yooyu daa mën lépp, daa mën lépp. Te barab bu mel noonu di barabu Cheikh Ibra, Loolee da caa mënta ñàkk. Ndax lu ñuy tudd ci kaw suuf rek mu jëm ci Serigne Touba, Cheikh Ibra ko jàngale.
Dëgg la, ak wér.
Lépp lu ñu mos ci Serigne Touba ba tàqamte ko mu neex, ka ko moste mooy Cheikh Ibra. Kon cant gi ci Cheikh Ibrahima Fall lay dellu. Ndax budul ko nag moom lii yëpp du am. Moo war nag Cheikh Modou Abdoulaye itam ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, saa borom dolli ko ay leer ak ngërëm. Ndax jëf ji mu jëf, jëfalu ko waa Ndar Fall, jëfalu ko Serigne Abdoulaye Fall Ndar kese. Képp ku nekk biir kër Cheikh Ibra te aju ci maam Cheikh Fall, yow la ko jëfal. Ndax maam Serigne Ndiaye kat ñëpp ko bokk.
Waaw.
Maam Serigne Ndiaye ñëpp ko bokk. Waaye cërub Serigne Modou Abdoulaye la, ab cërëm la.
Wóor na.
Ni nga xamee ni soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso, murid yëpp ko bokk, Mbàkke Mbàkke yëpp ko bokk, njabootug Serigne Touba gi yëpp ko bokk. Waaye cërub Serigne Bassirou la. Mu wàcc Serigne Moustapha Bassirou. Noonee la soxna maam Serigne Ndiaye doon cëri Serigne Abdoulaye Fall Ndar, mu wàcce ci Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ci woo Baye Fall yëpp, di ci woo murid yëpp, di ñaan daal képp ku fa teew, bépp aajo joo am, yaa na ko saa borom faj.
Amiin, barke maam Cheikh.
Di santaat bu baax nag ak di ñaanal kii fi toog toogaay Cheikh Modou Abdoulaye mu yàgg fi loolu te wér.
Tubarkalla.
Ndax moom doon sëriñ bi, da koo doon.
Jàmbaar dëgg la.
Nii mu mel la mës a mel. Bi fi Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar di nekk, lu mu ittewoo woon mooy doon taalibeem rek. Lu mu ittewoo woon mooy di xëy ak di gontu ci ittey Cheikh Modou Abdoulaye. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, ndax ñaanuk taalibe dafay jariñ ab sëriñ, di ñaanuk sëriñ jariñ ak taalibe. Kon nag ci liggéey bi ñu liggéeyal soxna si, ñu ngi ko ci fasaare moom Serigne Cheikh Bintou, sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh.
Ba naan yi mu naan ngir liggéeyal ko Cheikh Modou Abdoulaye ci toolub Cheikh Ibrahima Fall gi ak ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall Ndar, ak liggéey bu màgg bu tedd bi nga xam ni moom la ko fi sëriñ bi bàyyee, mboolem liggéey yooyu yëpp ñu ngi ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, ci barkeb soxna maam Serigne Ndiaye, liggéey yooyu yëpp Serigne Cheikh Bintou àggale ko ba naan ay naani boppam, àggale lépp te ànd koog rakkam yëpp, ànd koog njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Kon loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne moom lañ doon jotalal Cheikh Souhaïbou.
Jërëjëf.
Waaw, lu ci dëng rek ñu ngi ci jég bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal moom Cheikh Souhaïbou it saa borom yàggal ko fi.
Amiin, barke Sëriñ Amiin, amiin, amiin.
te mu ànd ak wér. Ndax itteem rek mooy ittey sëriñ bi. Doxul ci dara lu sëriñ bi. Kon ñaan ak saa borom yàggal te saxal.
Amiin, amiin. Jërëjëf Serigne Saliou Diop. Xam naa ni sax di la sant bu baax a baax si kàddu yi am solo yeeg intervention bu am solo bi. Bu ko defee ñu ànd ak kon waa régie daal di teewlu benn page publicitaire. Mën a ànd ak li des si waxtaan wi ak Serigne Lamine Thiam. Mooy mu mën a soññ mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe yi ci bis boobu, waxit dispositif yi nga xamante ni jël nañ ko si barab boobu. Lépp rek ngir mboolem fu waay mën a jógee ñëw teewee si bis bu am solo boobu si jàmm, mën a dellu si waat si jàmm. Kon ñu ànd ak waa régie te dellu si waat si li des si waxtaan wi.
Inde en Afrique. Ah, may leen ma ma ñëw nag xale jigéen ñi. Jigéen faaw muy wiccax, faaw ñu méngale kook cheveux naturel, moo xam day muuru, moo xam muuruwul. Nee naa la jigéen dëgg bu dugalee loxoom ci boppam daa war a repousse. Te loolu sax Indo moo ma ci doy. Bëgg ngeen mel nii, seen karaw sëkk, daa di gudd, ànd ak xet gu neex. Hé, cheveux naturel du la yóbbul dara. Ba tax na ñu indil leen diw bu bees tàkk, Indo la jóge, mooy Caroline, di diw bopp bu naturel, ànd ak shampoing am ak huile am. Boobulee shampoing doo leen ma laaj lan la, may leen ma ma ñëw. Nee naa leen shampoing bi pëndax la. Caroline a génn fii. Yéen sama xarit yu jigéen ñi, yéen laay waxal. Xam ngeen ni développement am na, ndax mës ngeen gis shampoing bu nekk pëndax? Lii nag moo am, moo ko fi indi de, muy Caroline, jóge ba Inde. Caroline dina dindi bopp bu karaas, dina dindi ndoxum siti si bopp. Caroline sax nag karaw gu ruus guy damm moo ca mën. Jigéen ju leel ba mel ni tefes, moom Caroline da koy sëkkal. Teg teg ci ma yokk ci karaw gi da koy liisal, ànd ak repousse bu doy waar. Ndax kat ñun jigéen ñi, ma xamal leen benn mbir, Caroline dafa 100% naturel, te ku ci bëgg a am jarul dem fu sori, dangay woote mu gën a gaaw ci 77 873 24 24, 77 873 24 24. Ma ne yéen ñuy wut taar, te ku wax jigéen wax karaw gu gudd, nee naa la parfois faaw nga wiccax, gestu xool sa karaw daanu, ndax dafa xew. Nee naa Caroline gii lu muy waaj bu sottee di nga yegg si ba Sénégal, yaakaar ni yaa ngi Inde. Cey Caroline.
Xibaar bu neex lool ci soxna yi. Bés ni ki tey seen coono jeex na. Yéen jéeg ji, jànq ji ak njagamaar ji, seeni jafe-jafe jeex. Serviette hygiénique Happy moo leen di may péex, libéré leen ci stress ak Happy.
Gis mbaax doonatul coono benn yoon. Dalay protéger pendant 12 heures de temps. Ak sa serviette hygiénique Happy, 12 waxtu ci jàmm ak salaam ak xel mu dal. Te nag rax ci dolli, dafa ultra gel, ñu ngi ko defar ci anam yu mucc ayib, amul alcool, du la irrité benn yoon. Ak noo mënti mel, serviette hygiénique Happy yow lañ ko defaral. Ana jigéen yiy tàggat seen yaram? Ana jigéen ñiy xëy bureau? Ana jigéen ñiy yendu ci àll bi? Happy nee na maa ngi nii ñëw nag teggil la sa coono, nga moom sa bopp ci njëg gu mucc ayib. Dawal gaaw ca boutique ba, laaj ko sa serviette hygiénique Happy mi ci emballage bu rafet bi, wala sax foo mënti nekk ci Sénégal, wooteel gaaw ci numéro bi: 77 873 24 24, 77 873 24 24. Man daal ak sama serviette hygiénique Happy, su ma neexee dukkat, su ma neexee yëngu, su ma neexee tëb, ndax ak serviette hygiénique Happy xel mu dal rek laa ci gis. Happy serviette hygiénique ultra gel, la meilleure protection pour les femmes.
Jërëjëf Serigne Ndiaga Seck Saliou, jërëjëf Serigne Lamine Niang ci wàllu Lamine Ndiaye ci wàllu kon régie bi. Sëñ Saliou, kon ñu ngi noonu rek kon di waajal bis bu màgg di màggaluk maam Seynabou Ndiaye. Ñu jàpp ko kon samedi, sëñ Mamour, samedi bii ñu dëgmal di ay 10 fan si weeru mars, incha Allah, fële ca Touba Madiana, pencum sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, fa lañ ko fas yéene defee incha Allah. Di bis boo xamante ni nag képp koo xëy ni maanaam mbégum Serigne Touba sa mbég la, war ngaa ñëw santale maam Seynabou Ndiaye, soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Xam nga ni barki démb la ñu jógee si màggalu Poroxaan, nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom daf ni dann sëriñ bi rek si bëggam, si lay xëy, si lay gont, si lay mooy yitteem.
Ba dinay tukki.
Mu ngo.
Maag sëñ Bamba la ñuy tudd ci lu wér. Sëñ Modou Ablaye moo ñu ko wax ca waxtaanu Murid Saadix. Ba dinay tukki, maag sëñ Bamba rek la ñuy tudd ci lu wér. Léegi nag sëñ Aline Badara, maam Seynabou Ndiaye, ni li sëñ Saliou wax fii léegi ba dem rek. Xam nga bi mu nekkee kër Cheikh Ibra Fall ci tënk rek. Gis nga Cheikh Ibra da daan def ne bu xëyee, ku ayee ci kër gi, day wax ne balaa ndab lennal ndab, bala ñuy tibb lennal ndab, na ndabu sama ndey Seynabou Ndiaye tibbee ba noppi. Nga xam ne ki aye day tibbal soxna Seynabou Ndiaye ndabam ba noppi. Nee naa la Cheikh Ibra da koo beraloon keesu boppam. Boo duggee kees gu njëkk yi, ñaareelu kees ga ca teen ba mu doon keesu maam Seynabou Ndiaye. Ñaari teen, teen bi sëñ Ablaye Yakhine gasoon noonu ca biir kër ga, bi nga njëkk a jot, ak teen ba ca biir nga xam teenu maam Seynabou Ndiaye la. Waaye buñ ko indilee ndab ka ayee, bu ko indilee ndab li, wax nañ ne maam Seynabou Ndiaye bu ca noppee ba di ko delloowaat, lépp luy teraanga dina ko def ci ndab li. Maanaam na ndab la meloon daal, lu ko raw dana delluwaat ci ka aye. Te du ca yem de, day taxaw ci buntu këru, buntu néegu ka aye, di ko kañ, di ko tagg, lu mu xam ci lu baax di ko waxal. Ba Cheikh Ibra ne xanaa kooku saa ndeye, ñu ne waaw, mun naa meloon du sa ba mukk. Nga xam ne mooy li ma wax léegi, saa bu sëñ Touba masaan gis ndey Seynabou Ndiaye rek danaan Ibra Fall xam naa pëseem fu mu ko jëlee, joxañ ndeyam. Ndax nee naa la maam Seynabou Ndiaye daana xëy, sëñ Saliou wax na ko, jiital doomi Cheikh Ibra yëpp yóbbu lañ ci ku tedd ki. Ci la ko sëñ bi daan jox soo mu ko daan diw seen bopp. So sëñ bi muuñ naan leen xam ngeen ñu ci jublu, daa bëgg seen bopp yi mel nii yéen ñëpp. Bu soxna si demee mu ne sëñ Touba ne Ibra Fall xam naa pëseem fu mu ko jëlee, joxañ ndeyam. Kon ndey ci la bokk. Te jamono ji am na maanaam gis nañ ni suñ borom defal tawfeex nag. Daanaka jëmm ji ñu jàkkaar lool mu ñëw ci jotaay bi tey muy sunu yaay soxna Soda mi toog.
Soxna Soda Seck.
Ma ngoog.
Ñu koy ziar bu baax.
Xam nañ ko bu baax a baax. Ni ziaru mboolem naaru ma daa soppee naaru maam lamp moom bu ma waxee loolu dana xam li ma jubloo wax. Ñu ngi koy teg ci loxoom. Muy la ko tàmbalee sëñ Amdi Fall ak ñëpp ci ba ci sëñ Lamp ñoom ak ñoom ñëpp soxna Fatou. Dañuy ñoo xam ne pëseefu soxna Seynabou Ndiaye moo nekk ñoom. Xam naa loolu dañ koy roy. Yaa ngi fàttaliku bi ndajeeg ñoom ci barabu Cheikh Ibra Fall bi.
Ndeysaan.
Nga koy fàttaliku.
Wax nga dëgg, ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Di ko ziar bu baax a baax.
Pëseefu maam, waaw, ma ngoog, pëseefu maam Seynabou Ndiaye bi. Moom boo leen gisee doxinu maam Seynabou Ndiaye la ñuy dox. Waaye nag sëñ Modou Ablaye dafa am tawfeex. Suñu borom dafa am tawfeex. Ndax sëñ Modou Ablaye mooy ki nga xam ne lépp lu fi mag ñi bawoon moo ko indiwaat. Gis nga tey boo bëggee xam ci Cheikh Ibra lu wér looy toxale ca mag ña, demal ci waxtaanu Murid Saadix. Soo bëggee xam ay dëkkuwaayu Cheikh Ibra yom fi bawoon, demal ci sëñ Modou Ablaye, titre foncier li ma la Boo bëgg ma ngoog ba ci doomi Cheikh Ibra yi fi mujj a des, ba ca ñañ denc ca Ndar, ca Caaka Njaay, xam nga armée li ceem dem nañ fa, demal ca sëñ Modou Ablaye.
gëstu lu wér.
Te yitteem mooy fàttaliwaat démb bi Cheikh Ibra Fall.
Ba ci barabu sëñ Ahmadou Rokhaya, mu ngi koy taxaw taxawaay bu am Sëñ Sidi di ko
Ba ci barabu sëñ Ahmadou Fall sëñ Sidi Diop di ko defar. Te li ma lay wax nii, sëñ Saliou mi xam na li may wax. Gis nga sëñ Cheikh Bintou Fall ci nekkuk baayam, xam nga damay faral di wax ne jàmbaar wala nga koo xam dëgg baayam di dund. Xam nga loolu sëñ Mourou Moustapha Fall wax naa ko fi.
Nañ ko Ndar mu guddi lool.
Ma ngoog ñuy waxtaane mu ci buntu armeeru Caaka Njaay.
Mu guddi lool sax.
Waaye ñaata yoon la ñu joxañ taarixu Cheikh Ibra Fall ak démbi Cheikh Ibra Fall ci kanamu sëñ Modou Ablaye, nga xam ne boobu sëñ Modou Ablaye ngi ci kaw suuf. Kon li sëñ kii wax ne jàmbaar la joo xam ni lii bëgg, maanaam dafa yàgg doon bëgg-bëggam moom sëñ Cheikh Bintu du xaarut ba tey sëñ Modou Ablaye dem mu door di taxawu lii. Déedéet, yàgg naa ne ci wetu baayam, luy dem bi Cheikh Ibra Fall lu ne ak luy cosaanul Cheikh Ibra Fall lu ne mu taxaw. Moo ñu njëkk a wax nañu dem leen Lambinaas fee ca palais bi ngeen def reportage.
Waaw, wér na de, ndeysaan.
Moo ñu njëkk a wax nañu dem leen kër Cheikh Ibra Fall ga ca Gandar ngeen def reportage. Moo ñu njëkk a wax nañu ba ci fii ci côté Bambey sax am na fi fu Cheikh Ibra amoon daara.
Dakar.
Dakar ga ñaata yoon la ñu wax nañ dem leen. Kon pour wax la ne la njàmbaaru sëñ Cheikh Bintu, maanaam xaarut ba sëñ Modou Ablaye dem, waaye ci kanamu sëñ Modou Ablaye la ñu yàggal wax nun ñii ci jës bu murit bi, sëñ Cheikh Bintu bokk na ci ñi ñu njëkk a joxañ taarixu Cheikh Ibra Fall ak démbi Cheikh Ibra Fall.
Wër na.
Te loolu am nga ci firnde yow li ma lay wax. Amul bis bu ñuy toog te duñu woo téléphone nañu bërëb sàngam Cheikh Ibra defoon na fa nangam, Cheikh Ibra mas naa def nangam bërëb sàngam, mas naa jaar bërëb sàngam, dem leen fa, war ngeen a def defi émission ci dëkk. Moom sëñ Cheikh Bintu boo sañoon tey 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 biir palais bi ñu def fa émission tey, parce que wane ne Cheikh Ibra Fall suufam la woon.
Te foo leen daje lu jotaay bi xat-xat dina la tudd lu jëm si maam Cheikh Jeexitalam.
Lu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu dalal Serigne Lamine Thiam, di ko ziar bu baax a baax, moom it muy jàmbaar si kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Xam naa ne ñu ngi waaj màggal gi bu baax a baax, ni ki nag kon gaaw bii ñu dëgmal incha allah ci 10 fan si weeru mars, sëñ Lamine.
Waaw, kon sëñ Alioune Badara, sëñ Mamour, sëñ Saliou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Torkal.
Ah, di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa di sëñ Mountakha Mbacké, ñaan suñu borom bi yàggal ko fi ba li mu bëgg a liggéey ci yoonu sëñ Bamba yi mu def ci lu kawe njort jullit yëpp. Di ñaanalit suñu jàmbaar ji sëñ Cheikh Jëmb, sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanalit sëñ Taala Fall. Te ku wax sëñ Taala Fall, wax sëñ Ablaye, wax sëñ Moudou Ablaye, wax sëñ Taala, ndax tey jii moo ne ci buntu kër sëñ Ablaye Fall Ndar, doon suñu kilifa ñun ñëpp. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi, wéral ko, ba liggéey bii nga xamee ni moom la sëmb, mu ànd koo ki ay rakkam ak i doomam ak i taalibe yi, ba lu muy liggéey ci lu kawe njortu jullit yëpp. Ah, di dikkaat it nag suñu xalifa bu baax bii tey, muy sëñ Cheikh Bintou Fall, ndax ci biir waxtaan wi rek ñu ci duggee li sëñ Mamoun doon wax léegi rek. Sëñ Cheikh Bintou, place bii mu toogee tey muy xalifa sëñ Modou Ablaye Fall, fees na ko del, mate ko sëkk, ndax ku xam sëñ Modou Ablaye Fall, xam ko ci baaxam, ci doyam, ci mën a gëstoom, ci bëggam lu baax, loola daje na ci sëñ Cheikh Bintou Fall ak jëwriñam ji sëñ Laat Fall. Sëñ jiini ni leen dand rek topp leen, te loolu kenn defu ko nag ku dul sëñ Modou Ablaye Fall. Ndax nañ fàttaliku nag am na kàddu yu sëñ Saliou jubaloon ci moom, ndax waxoon na ni mën naa gis ku ëpp la waaye koo gën mun ma koo gis. Sëñ Modou Ablaye. Kon bis bii nga xam ne tey moo waral suñu daje fi, muy sant Soxna Jaara, ku koy def maam Seynabou Ndiaye mooy sant Soxna Jaara. Barki démb rek lañ jógee Poroxaan. Kon war nañoo gis niñ ko toflante. Te li ñu wax fii ci tàmbali bi ni bis amut ci Baay Faal, ndax la sëñ ba bëgg rek ca la ñuy xëy, ca la ñuy gont. Moo waral fu ñu jàppee bisu Soxna Jaara rek, nañ xam ne bu ñu gëstoo nag maam Seynabou Ndiaye jàpp na bis cant ko. Cant googu nag doon loo xam ni war nañoo santaat bu baax a baax suñu jàmbaar ja sëñ Modou Ablaye Fall, ñaan sama borom yokk ay leeram.
Amiin.
Ndax kat bis bii bis la boo xam ni mënu fi woon, waaye dañ koo dencoon. Moom moo ñëw génne ko, taaral ko, teg ko ci Kanamu jaam ñëpp. Ba pare nag am ci ndigalu Serigne Touba. Ndax ci jamono bi ñuy taxawal màggal gi, ku ne xam na ni sëñ Saliou Mbacke moo fi ne. Te man de bokkoon naa ci ñi ko gunge woon ñu dem ci sëriñ ba. Te bañ demee ci sëriñ ba, sëriñ ba mbégte la ci àndal. Muy sëñ Saliou Mbacke mbégte la àndal ci bisub maam Seynabou Ndiaye bii muy sant Soxna Jaara. Jox ko ci ndigal, ànd ceeg moom ni ko sëñ Saliou waxee sànq, ñi xamal ko ni ko lu sama baay Cheikh Ibra Fall bég la. Ndax ku ne xam nañ sëñ Saliou jox gu mu joxoon Cheikh Ibra Fall gëddaam tax na sama baay Cheikh Ibra rek la daan wax. Nga xamee ne da ko xamal sëñ Mor Ablaye Fall ni ko sama baay Cheikh Ibra Fall bég na ci bis bi. Te bis bi da ngeen ko jàpp fonk ko. Te xam ni nii Poroxaan mel dina ko mel. Te dañ fàttaliku nag ni sëñ Mor Ablaye Fall, ku ne xam na ni mooy doomu sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar mooy ñetteelu xalifa maam Cheikh Fall.
Cheikh Ibrahima Fall cey.
Kon moom lu bari xam na ko ci ànd ko waajuram yu tedd yee, lu ko dale ci sëñ Modou Moustapha Miñ ko duppee.
miñ ko duppee.
Ba moom mi nga xamee ne tey moo dikk tey feeñal bis bii. Ndax sëñ Modou Ablaye jàmbaar la joo xam ni dafa nangoo toppe fépp foo xam ni waa kër Cheikh Fall dañ fa daan daje. Yaakaar naa ni bu fa sëñ Modou Ablaye jiituwul, boo ñëwee da nga koy laajte. Ndax nit la woon koo xamee ne bëggul sax di fés ci ndaje yu mel noonu. Waaye la ko ca war a def da koy def ba mat sëkk. Jiitu fa, jëf fa jëfin woo xamee ni koo gis danaan lii de sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko jëfoon. Loolu nag day wane ni kon baax yàgg naa am.
Dëgg la, dëgg la.
Te baax it la sëñ Ablaye waxoon, baax boo gis gën a nga ca.
Gën a nga ca.
Kon nag moom li sëñ Ablaye Fall Ndar di baax baax, yoonu maam Cheikh Fall bi di baax baax baax, daa ñëw bëgg a seetaan lu gën mu indiwaat ko. Moo tax mu indiwaatal ñu bisub maam Seynabou Ndiaye bii nga xam ne am na yeneen i mbir ak mbir yu làqu ci biir yoo xam ni dama leen di bàyyi ngeen doxal tuuti.
Xanaa ca biir liggéey bi di fàttali ne ñoom naka jekk sëñ Modou Ablaye dañ ko sasoon liggéey boo xam ne ci biir kër Serigne Touba gi, muy kër Serigne résidence bi jàkkaarloo jumaa ji.
ñu dem ak
Muy dox lool nag.
Liggéey boobu da ko sumb, sama borom dogal mu dem bàyyi ko ak njaboot gi. Ba tey jii sëñ Talla Fall di wuutu fi sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye mata sëkk itam si jotaay bi. Moom it mook Serigne Cheikh Bintou Fall ak mboolem njaboot gi yëpp ñu ngi ci liggéey bi. Di fàttali ne ba tey liggéey baa ngi dox. Ndax fii ñu ne bés bu Yàlla sàkk ñu ngi fay xëy. Sëñ Saliou ñoom ñi fa lañ bàyyi ko. Te Serigne Djili Samb léegi rek ñu ngi jokkoo, di ñu koy laaj fu liggéey bi toll. Ñu wax ne mboolem njabootuk sëñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp ngi xëy si ci liggéey bi. Di fàttali mbokki taalibe yëpp na liggéey boobu ba tey ña ngi koy gën a soññee. Ndax na leen ko seen wayjuroo bàyyee woon. Te muy seen kilifa gu mag di sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Te xam nga ne jàmbaar ji Serigne Cheikh Sidil Mokhtar tegoon ko ci loxoom. Sama borom dogal tey Serigne Mountakha mii fi ne di Serigne Touba wéyal ndigal loola. Ndax jamono jii rek dem nañ ziyaare ji waat sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha feddaliwaat ndigal loola. Wane ne liggéey bi ci teg nañ ko ci loxol njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar ngir ñu fas yéene wéyal liggéey bi nga xam waaw.
Dogguma la ci loolu sax suñ maamu.
Waaw.
Ndax ñu ngi ci doon ñëw. Ndax màggalu maam Seynabou Ndiaye di cant gi, li muy baax baax baax, mel na ni buntu la bu ñu ubbi jaam ñi ak taalibe yi ngir liggéey bi nga xamee ne sëñ Cheikh Sidi Maxtaar da ko yëkkati woon, teg ko ci loxol sëñ Modou Abdoulaye Fall. Sëñ Modou Abdoulaye Fall jël liggéey boobu, ku ne xam na ni nga ko tàmbalee. Tey jii bu ñu demee ba liggéey boobu sëñ Modou Abdoulaye Fall mi ñu ko tegoon ci loxoom jiitu dem ci àjjana yu kawe ya. Sëñ Cheikh Sidi Maxtaar moo ko joxoon jiitu dem ci àjjana yu kawe ya. Kon muy ñaari ndigal yoo xam ne néewaana des ko gis ci kaw suuf ni mu demee. Ndax ki ko joxe woon dem na, ki ñu ko joxe woon dem na. Léegi ñan ñoo fi des? Njaboot gi.
Waaw.
Nga xam ne tey jii bi ñu ñëw fii dañoo bàyyeekoo jaar ca kër ga, gisee sëñ Jili Sàmb doog a ñëw fii. Te ku ne xam na ni sëñ Lat Fall mooy jëwriñu Sëñ Modou Abdoulaye Fall di jëwriñu sëñ Cheikh Bintou Fall. Mook sëñ Taala mi nga xamee ni mooy tey xalifa sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Amee ndigal li. Duñu fa jóg ak sëñ Taala Ñang.
Waaw.
Saa su ne ñu ngi ca kër ga di soññ taalibe yi. Ba tax na sax ci biir màggal Maam Seynabou Ndiaye gi delluwaat nañu indiwaat ci ak baaxe. Ndax leen li bëgg a dimbali nit ki la. Ndax koo xam ne dañ ni la liñ la sasoon su matee waay waay dolliwaatal 6000 boo ñëw ci màggalu Maam Seynabou Ndiaye gi ngir indaale Ndax ku ne xam na ne ab taalibe ndigal rek la war a jëfee.
indaale ko loolu ndigal la.
Te settewuñ ci ma Samba wala ma Demba. Ndax gan kër la ñuy liggéey? Kër sëñ Touba.
Kër mag moom la sax.
Kër gi nga xamee ni tey mu ngi ci jumaa ji.
Mun nañu daanaka mun nañu wax ne mooy këru cosaan
mooy këru
mooy këru cosaan bi. Te ku ne xam na liggéey bi doy gu ci Sëriñ Touba doyloo Maam Cheikh Fall, doyloo ci sëñ Modou Ablaye Fall, moo waral liggéey bi tey jaar fi mu war a jaar ba ëgsi tey, ba nekk ci loxol njabootam gii nga xam ne tey sëñ Talla di seen jëwriñ yor ko, sëñ Cheikh Bintu nekk ci kanamu njabootu sëñ Modou Ablaye Fall, laxasu ànd ak taalibe yi, seen yitte yëpp ñu def ko ci kër gi. Màggal gi day ndigal loo xam ni day ndigal loo xam ni mënee su koo ñàkk bañ a def. Waaye xam nañ ne liggéeyal sëñ Tuubaa bi taxaw ci kanam mooy puus màggal gi. Moo waral nag ñoom it ñu taxaw ci taxawaay, ndax ku ne xam na ni sëñ Saliou Mbacké barab bee mu nekkoon tey ba dallu fa, sëñ Modou Ablaye la ko dénk, la ko liggéeyloo woon. Keroog bi nga xamee ne waa Hizbut Tarqiyyah ñu ngi koy defaraat, man mii ci laa bokk ci Hizbut Tarqiyyah bañ koy defaraat. Bi ñu ñëwee sëñ Aatu, ñun dañu woon dañuy xolli bâtiment bi. Sëñ Saliou moom kay xanaa da ngeen di jël seen jëf rek boole ko jëfi Baay Faal taqale ko. Waaye ku ne xam na ne na ko waa Hizbut Tarqiyyah bëggoon def, dañ ko bëggoon dajji defaraat, sëñ Saliou nañ ko bàyyi noonu. Nga xamee ni luñ ca yokkaat dañ ko caa ñëw yokkaat. Waaye li ci sëñ Modou Ablaye Fall defoon kenn dindiwu ko, dañ ko caa gën a dolli.
kenn dindiwu ko,
Kon loolu nag doyloo googu moom la sëñ Cheikh Sidi Makhtar defaat, ñëwaat yeesal sawaat ko ci sëñ Modou Abdoulaye Fall, mu yor ko ba sama borom dogal tey mu dem, mu dellu siwaat ci loxol Cheikh Mountakha Bassirou. Ndigal lii sëñ Mamour di wax, ajjuma ji ñu génn delluwaat nañ ci sëriñ ba. Man mii ànd naa ak sëñ Laat Fall di jëwriñu sëñ Cheikh Bintu Fall, ànd ak sëñ Taala Ñang, ànd ak sëñ Mourtala nga xam ni moom waa doomu kii Fall, nga xam ni sëtub maam Cheikh Fall la. Mourtala yaayam sëñ Moussa ko jur.
Moussa Fall.
Sëñ Moussa Fall ko jur.
Mourtala Tall.
Mourtala Tall.
Soxna Aminta Fall.
Nga xam ne tey ba ñu demee sëñ Mountakha bi mu ëgsee, ku ne xam na sëñ Mountakha mbégte gi. Bi ñu ñëwee ne njabootu sëñ Modou Ablaye Fall ñoo ñëwoon di siyaar si, di yeesal si waat ndigal li, ak it di tàggoowaat ci màggal gi di ñuy defal maam Seynabou Ndiaye fi ñu ci toll. Ndax lépp moom lañ koy defal. Waaye sëñ Mountakha dafa wax kàddu yu rafet. Dafa wax ni diggante kër sëñ Basiiru ak kër maam Cheikh wala wu yàgg la. Rawatina kër sëñ Modou Ablaye Fall.
Dafa yàgg de.
Kon li ngeen nekk am ngeen ci ndigal. Kër gii nag maa ngi leen ci ñaanal ngeen daje ci tawféexu Sëñ Tuubaa. Ba li ngeen bëgg ngeen def ci lu kawe njort.
Amiin, yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa defal ak Cheikh Ibrahima. Sëñ Saliou, kon bis baa ngoog di bisu soxna maam Seynabou Ndiaye bu muy sant sunu maam soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Ñu jàpp ko kon gaaw bi ñu dëgmal. Waaye it bis bi ànd ak liggéey bu rëy bii nga xamante ni cër dëgg la di liggéey kër mag moom bi nga xamante ni si ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar la ba si Cheikh Mouhamadou Mountakha tey njaboot gi di ko taxaw.
Waaw, jërëjëf. Xanaa dellusiwaat di sant rek sëñ Ibrahima, di fàttali ne sëriñ bi keroog bi ndigal li bàyyikoo ci sëñ Sidi Muxtaar ñëw ci moom, sama borom defal na ma tawfiix kera mu nga ma fekk ca kër ga kera ba sëñ Bas di indi lettre bi. Ba mu jógee dem Mu indi lettre ba dem, ma dem nuyu ko, mu ne ma sëñ Sidi Muxtaar day dafay yónni woon sëñ Bass, léegi la fi bàyyi ko. Moo indi woon fi lettre bi di ma liggéeyloo ko sëñ Tuubaa résidence bi. Waaye daf ko mbégte lool nag. Nga xam ne loolu rek mooy waxam. Boo ko nuyoo loolu la lay wax, soo xëy see loolu la lay wax, soo gont see loolu la lay wax. Jàpp ko, fomm ko, dellu ko jàpp, fomm ko. Waaye loolu lépp li mu ci jublu woon mooy yàkkamti. Ndax bi mu koy ndigal li bi mu koy mujj joxe, dafa wax ne ku tabaxal sëñ Touba kër ci kaw suuf, mu tabaxal la kër ëllëg aljana.
Laa ilaaha illallaah, te kër yi.
Te yow sëñ Mamoun, xam nga ne yow ñëwoon nga ca liggéey ba.
Waaw, ñëw naa.
Ba ñu am liggéey bu ñu fa tàmbali, am ay waxtaan yu ñu fa defoon.
Waaw waaw waaw.
Ba nga ñëw teg ko fi émission Jazboul Mouride.
Waaw.
Waaye sëñ Modou Ablaye dafa wax ci làmmiñam ne ku liggéeyal sëñ Touba kër ci kaw suuf, mu liggéeyal la ëllëg kër ca aljana.
Ca àjjana, waaw, loolu la wax de. Loolu la wax de.
Kon nag Liggéey baa ngi noonu.
cey waa ji. Ndokk.
Te nag sama borom, képp ku koy topp, mucc ci mbugalam ëllëg rek nga bëgg ak tàbbi àjjana.
Maa la wax loolu de.
Kon buntu àjjanaa ngoogu nag bu gaaw.
Waaw.
Sëriñ bi tijjiloon ko sëriñ bi. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu bokk dem. Sëriñ Cheikh des fi ak sëñ Mor Talla ak njaboot sëñ Modou Ablaye gépp. Waaye damay jëfandikoo baat ba Cheikh Moussa Ka waxoon sëñ Modou Moustapha, dafa ne woon miskin yi daan jooy Cheikh Bamba ci wam sa seen defal nga fi sa rongo yaa fi sa baay. Waaw. Loolu li muy tekki rek mooy dem gi dana metti ci miin gi nga koy miin, waaye dara du fi jóg.
Waaw.
Bu fi bàyyee 10, des na ko def 1000.
Waaw.
Bu fi bàyyee 100 des na ko def million.
Yoon wi loolu la baaxoo.
Te loolu noonu la baaxoo nag. Waaw, sëñ baa ngi nag di walbatiku, di soññewaat, di woote ñëpp nag fu waay nekk te di ñu dégg. 6000 yooyu sëñ Mor Talla joxe ndigal na ci ñëpp maase. Te waxti xawaay jële sina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamu. Waaw, na yow Yàlla, sëñ Tuubaa moo ñaan ne na nga faj aajo ñi may liggéeyal, na nga faj aajo képp koo xam ne sax na ci di ma liggéeyam, te lépp loo xamante ni rek mébét na ko wala sàkku na ko, maa ngi lay ñaan sama borom nga may na ko. Kon ñun lii sotta sunu mbir àdduna ak sunu mbir àllaaxira mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa. Kon liggéey boobu nag sëriñ baa ngi koy soññee, sëriñ Cheikh ngi koy soññee ak mboolem njaboot sëñ Modou Ablaye gi yëpp. Waaye sëñ Mor Talla itam mu ngi wëlbatiku soññee ak mboolem njaboot Cheikh Ablaye Fall Ndar gi yëpp, di wax ne na ñëpp ñëw, te képp kuy ñëw la diis indaale addiye jooju nga xamee laajees na ko ci.
Ndeysaan.
Waaw, li ma ciy sof nag sëñ Modou Mamoun, xanaa dellu di sant Yàlla,
Cey.
di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sunu bunt ci Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Modou Moustapha Fall, te mu gën a siiw ci sëñ Modou Ablaye.
Cey.
Yàlla na ko sama borom fayal. Nit la nag koo xam ne liggéeyal na réew mi, liggéeyal na lislaam, liggéeyal yoon wi, liggéeyal na réewam, liggéeyal na lislaam, liggéeyal na réew mi.
Waaw. Noonu la ko bàyyam defee de.
Loolu nag lim su ma ko waxee mooy sëñ Modou Ablaye nit la woon koo xamante ne umma islaam rek la doon jëfal.
Cey.
Nitu du nitu tarixa.
Waaw.
Ndax man damaa daan ne sëñ Modou Ablaye moom du nitu tarixa, ndax dafa am qualité yoo xamante ne bu nekkee ci nit, da ngay xam ne kii nekku fi pour benn confrérie rek, mais kii islam la fi nekkal.
Noonu la ko bàyyam Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Noonu la dundee. Di ko baax nag, Di ko yaru nag, di yaaram nag, di tab.
yaataloon. Cey. Wallaay.
Sëñ Maamun, sëriñ bi boo ma saa nuyoo ñëwee la daa tëj, amul xaalis bu mu mayee moo koy tax a tëji buntam.
Waaw.
Waaye bu fanaanoo 500 000 wala 1 million, bu fajaroo ki muy njëkk a yónni ay paquet enveloppe la lay yónni.
Waaw.
Soo demee jëndi ko ñëw, mu xotti teg di paquet yi maye. Moom dong lay gis nga ñaan ko mu may la, ne la bu subaa nga delsi.
Maa la wax loolu de moom. Cey.
Xam nga loolu yombul.
Kenn du moom.
Fàttaliku naa tamit mu am soxna suy togg ca kër ga, am ku fa ñëw di ko ñaan njël, mu woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko jox ma ceeb ba ngay togg, mu ne ko suusal naa ko, mu ne ko indi ko.
Cey.
Nga xam ne tey nga xam ne sóoru moo ca des.
Mu joxe ko.
Mooy noonu la jëlee ceeb ba boole ko ak junni ba nekkoon ca poosam, yëkkati jox ko ne soxna si dama la toog ñu nekk Cheikh Ibra.
Ceeb bañ waroon a sóor.
Ba ci waroon a sóor, suusal nañ ko ba noppi, sóor dong des ca. Lii tax ma ne la nitu lislaam la. Pharmacie bee ca Touba tey boo fa demoon tey, ab compte la fa tijji woon, te it du njabootu boppam doo nga taxoon.
Nit ñi dañ daan ñëw di ko jox ay ordonnance. Waaye dinaan la àndal ak Ablaye Diop mbaa moo lay àndal ak sa yaay Anta. Baye Lamine Thiam mi xam na Baye Ablaye Diop. Danaan àndal ak sa Baye Ablaye Diop mbaa moo lay àndal ak sa yaay Anta. Fay naa fa bor man mii 800 et quelques mille, 300 et nangam mille, 400 et nangam mille.
Lépp ay ordonnance jàmbur rek.
Kon xanaa innamaa nut'imukum li wajhi llaahi moo nekk noonu.
Waaw, laa nuriidu minkum
jazaa'an wala shukuuran. Moom jëmmi sunu borom rek ko taxoon nag. Maa ngi nettali benn anecdote boo xam ne mos nañ bàyyi ko Dakar gii maa ngi moom di ñibbi. Booba jamono mu yor benn sept place bu weex. Keroog ba ñëwee bar génn Khombole, dañoo romb yet jenn jaay Yàlla juy dox. Mu fere ne ci ay tànkam ne ko yéegal. Boo ko doon tudd da nga naan ko ànd ak sagoom nga koy mën a misaale. Mu ne ko yéegal nu dem. Kere man ci oto ba ca laa nekk man moom Baye Serigne Gueye Roqe ak góor gu ñuy wax Baye Mbaye Ñang. Baye Serigne Gueye Roqe doomu Soxna Roqe Baye Mbaye Ñang waaw, daa bokkoon ci mag ñi daa ànd ak moom.
Soxna Roqe Fall. Serigne Mourou Gueye Awa
Baye Matar Lo daa bokkoon ci mag daa ànd ak ñoom, nga xam ne man yoon wa man dong maa cay gone. Ma tëral coussin bi mu jàll ci gannaaw, ma toog mu toog. Oto bi daw ba njaareem, sëñ bi ne ko ah man de kër Cheikh laa dëkk, njaareem laa yem, kër Cheikh laa dëkk. Nii nag laa jëm. Waaye su ma jëmoon Kaolack nga jëm yóbbaale la. Waaye làmb ci poosam 200 nag, waaye boo gisee oto bu jëm Kaolack na la yóbbaale.
La ilaha illallah.
Yëkkati 200 jox ko. Jëmm ja wàcc dox dem, mu ne waaw damaa xam ne sa borom rek, damaa xam ne doomu aadama rek te am na yitte. Te sa borom rek koy doxloo.
Cey waa ji.
Multidimensionnel la.
Multidimensionnel kooku moom jotaay spécial lañ koy waajal.
Dañ koy waajal.
Kaddu yu mujj si jotaay bi.
Xam nga sëñ Aline Badara ñu ngi jaajëfal bu baax sëñ Saliou Ndiaye. Li mu mujjee nii xam nga sëñ Modou Ablaye day ko yaatal.
Moom ku ñuy yaatal.
Xam nga firnde li leen, xam nga firnde li, xam nga yaatal gi leen rek néewaa na kër Cheikh Ibra goy dugg te fekkoo fa njabootam. Loolu sëñ Saliou mën na cee indi firnde. Néewaa na kon loola ta yaatal liggéeyu Cheikh Ibra bi ak yaatal njabootu Moo ngoog jeex na, moo ko tax a jóg.
fépp dooma nga fay fekk.
Ñu ngi ziar bu baax Serigne Sidi Diop.
Ndeysaan, jàmbaar la lool.
Waaye di ziar bu baax sëñ Idrissa Diop.
Ahmadou Fall Roqe.
Waaw, di taxaw barabu sëñ Ahmadou Fall Roqe. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Idrissa Diop.
Ndeysaan, jàmbaar, ñu ngi koy ziar
moom itam di jàmbaar. Waaye di beral nuyu ak ziar nag soxna maam Marème Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad. Di ko ñaanal bu baax a baax. Di ñaan sama borom defal ko ndam ak xéewal ci liggéey bi mu liggéeyal sëñ Modou Ablaye Fall. Di ziar Serigne Cheikh Abdou. Waaye nag sëñ Abdou Lahad Fall di jàmbaar. Di ku ñu yàgg taxaw ci biir kër sëñ Modou Ablaye. Di ko ziar bu baax sëñ Jili Kiné ak sëñ Maam Cheikh mi nga xam ne moo nekk fii ci Thiès. Xam nga sëñ Modou Ablaye dafa bëri jàmbaar. Xam naa du ñàkk bis boo xam ne dañ koy waajal.
Plateau spécial lay doon.
Moom lañ
Ndax sëñ Aliou Badara dafa bëri jàmbaar te jàmbaar yi mooy mboolem lu wër Ndar Fall.
Dëgg la.
Laa la wax de. Ndar Fall fépp nag, Thiès ak Louga ak Fépp, waaw, dañ koy waaj.
Nan ko waaj. Ko waaj.
Xam nga loolu moom Fépp Ndar Fall la, waaw, ma ngoog.
Ndar Fall la. Nan ko waaj. Di leen jaajëfal ba kon bis baa ngoog di kon 10 fan si weeru mars incha allah ca dëkk bu sell bi di Touba Madiana. Xam naa kàddu bu gàtt rek ne ni kàddu bu gàtt rek.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom nañ xam ne sëñ bi waajal na ko noo xam ne ren jii wàllu sécurité rek.
Dëgg la.
Gouverneur ci boppam dafa jox sous préfet ndaam ngir mu mobiliser fa ay takk der yoo xam ne ngir lu gën a mën a jàppandal bis bi, jotal ko, te lépp ñu def ko ci ndigalu sëñ Cheikh Bintou Fall. Te ñu xam ne ku fay ñëw na nga ànd ak yar ak i teggin, te xam ne lépp loo xam ne matuwaay la rek jël nañ ko ba mat sëkk, ndax ku ne xam na ne xew-xew bu ne ñu ngi koy dégg ci jamono ji. Waaye nag nañ leer ci ni màggal gi moom ñi nga xamee ne ñoo ŋànk réew mi, kenn ku ci nekk la la ca war def nga ko ba mu mat sëkk. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Di sant bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Bintou Fall.
Jàmbaar la.
Ak ay rakkam yëpp, Mboolem njaboot gi yëpp ñu ànd laxasaayu ne ci ginnaawam.
mboolem njaboot gi. Jërëjëf.
Ngir màggal.
Jërëjëf sëñ Lamine. Kon nu waaj ko bu baax a baax soxna maam Seynabou Ndiaye di ko fàttaliku moom it cant gi nga xamante ni mu ngi sax di ko cant kii nga xëy ni mooy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, nu ànd ko di si nuyu nag sëñ Mamour, di si ziar bu baax a baax sunu yaay Awa Gaye mu bàjjana Sofal mu soxna Sofal, moom it di ko ziar bu wër a wër, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di si ziar kon sunu baay Xalifa Fall, Xalifa Madior, fàttewuñu leen benn yoon. Waaye Sëriñ Modou Ngom moom Sëriñ Saliou ñu ngi koy ziar bu baax a baax fële ci Daaru Salaam Afia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax si boori Bambey. Waaye di ziar sëñ Mathiam Mbeng, sëriñ Mor Mar, waaye it ni nga ko waxee rek sëñ Mamour, soxna Soda Seck ñii ñu àndaloon ak Sëriñ Saliou Diop mi nga xëy ni jaar na fi sànq taxaw taxawaay bu am solo, nu ngi koy ziar bu baax a baax.
Mbokk yi ñu doon jàppale si liggéey bi, gannaaw bi ñu ziaree nag kon Serigne Talla Fall moom sëñ Modou Abdoulaye, moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak mboolem njaboot sëñ Abdoulaye Fall Ndar gi, di ziaraat bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall ak mboolem njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall gi, te bàyyi xel journée xasida bi nga xamante ne incha Allah bisu ngontu xasida bi nga xam war nañ ko def si bisu màggal gi, te Serigne Souhaïbou Fall di ko taxaw. Di leen ziaraat bu baax a baax mbokk yi ñu doon jàppale si liggéey bi, Serigne Sadikh Diallo àndoon ak Chérif Gueye ak Serigne Yankoba Dabo di sunu caméraman bu yees bi, si Yàlla ñu koy dalal jàmm teew. Waaye te ziar bu baax a baax Serigne Lamine Ndiaye ak Serigne Ndiaga Seck si wàllu xarale gi. Jaajëfal leen, jox leen daje incha Allah ni kii samedi bi ñu dëgmal ca dëkk bu sell ba Touba Madiana, ñu fàttaliku soxna su tedd soxna maam Seynabou Ndiaye. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin, amin.